Ay leeral gannaaw bu seen gani nuyoo. Waaye Sëriñ Aline Badara Ndim, asalaamaaleykum. Yaa jàkkaarloo ak tey mbokki taalibe yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Mamour, di la nuyu bu baax a baax te li lay ziar, waaye di nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wazid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Di leen kon nuyu ak ziar bu baax a baax, tàmbalee ko si Serigne Touba Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaye te di nuyu ak ziar Serigne Cheikh Jëmb Fall mi maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di beral nuyoo ak ñaan Serigne Cheikh Ngounda Fall mi sunu yaakaar tey ak ëllëg, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di ziar mboolem mbokki julliti ak mbokki taalibe yi si talaata gu tedd gi ñu dellu si, waaye si weeru tedd, weeru mag wi nga xamante ni Serigne Mamour Ndaw ni nga ko waxee, jàmbaaru Cheikhul Khadim ba, sunu jàmbaar ji Serigne Saliou Mbacké radiallahu taala anhu. Xam ngeen ni si weer bi si la feeñ jamono. Ca nga gis ni démb rek groupe Lamp Fall Communication amal si liggéey bu taw feexe te am solo, lépp rek si ndigalu Serigne Cheikh Saliou Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Muy nag kon bés bi nga xamante ni sunu borom si la ñu ko xéewale woon mu ñëw jamono, bés bu dellu saan ñu mën kaa fàttaliku, ndax nag ñu ngi dog ngànt si sunu sëriñ su tedd si, ndax wa inda zikri salihina tanzilu rahma. Kon di ko fàttaliku bu baax a baax, di ñaan sunu borom defal ñu si barkeeg njëriñ ci weeru tedd wi di weeru ku Zul Qiyada. Xam ngeen ni si 14 yi ni ko woon démb la woon, tey di 15 yi. Kon Serigne Touba ubbi ko, Cheikh Ibra barkeelu si tey jii si talaata ji. Di si jeex bu baax sunu sang bi nga xamante ni Serigne Assane Mbacké Xelkom, ziaral it Serigne Lamine Seck Xelkom. Kon ñoom boo leen dàkkantelee Xelkom rek xam ni lépp yi Serigne Saliou lañ. Sëñ bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax Mbacké. Waaye sëñ Lamine nga xamante ni miin na jotaay bi, ndax sunu borom dogal na ni jaar na fi, ñëw fi, di ñaan sunu borom lépp luñ fi wax ci jëmm ju tedd jooju di Serigne Saliou Mbacké, nga xamante ni léppam maam Cheikh Ibrahima Fall la woon, ñun ñëpp ñu mën kaa jëriñoo, gën koy rafetub jëriñ. Sëñ maam wax di la ziaraat bu baax a baax.
Tubarkalla, jërëjëf sëñ Aline Badara ci nuyoo bu am solo boobu. Di ñaanal baax Serigne Cheikhum Serigne Saliou, Cheikh Moustapha ak mboolem seen rakk, muy Serigne Bassirou, Serigne Jili, Cheikh Mourtada, ñëpp suñu borom doon leen fa yàggal bu baax a baax. Tey ñaan sama borom kàtt na leen bu baax a baax ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa dañuy daal di ubbi sëñ Assane rek mu nuyoo. Waaw, bisimilah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayiduna Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. Raditu billahi rabban wa bi islaami diinan wa bi sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi sant Sayxuna Ahmad al Xadim, qaadallahu lahu maxtaara lahu. La ñu baaxoo waxit saa su ne ñu di ko wax, fekk ñoo ngi dox ci kaw suuf, asamaan si di ñu tiim, Yàlla bu suñu borom di deñ mukk di ñu dottil ngërëm ya ak leer ya ca sunu jàmbar ju mag joo jële, te moo di sayxuna wasilatuna ila rabbina Cheikh Salihu Mbacké radiyallahu taala anhu. Noonu la ñuy ñaanalee Yàlla mu bàyyil ñu fi Sëriñ Tuubaa Sëriñ Sidil al Muxtaar, ba naa li ay waajuram naaloon, magam ju baax ja naal ko, Yàlla na sottal seeni naal ba sumb ay naalam te sottal ko, te ñu ànd koog moom te làq ci ngërëmal Cheikhul Xadim. Waaye noonu lañ koy ñaanalee Sëriñ Cheikh Jëmb, yéene jim am ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom dëbb ko kattan ba mu àggale yoon wi fu kawe njortu, te ñu ànd koog moom te làq ci ngërëmal maam Cheikh. Noonu it la ñuy mbakarale fekk sunu jàmbaar ju mag di géeju xam-xam, di gayndeeg diine, di mbëggum tariixa lislaam jëpp, te mooy Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou ak mboolem njabootuk Serigne Saliou gépp. Noonu it la ñuy wëlbatiku nag ndokkeel télé bi, siyaar leen, dalee ko ci jëwriñ ji Serigne Aliou Thioune ak mboolem ñi nga xam ne seq nañ télé bi. Di leen siyaare yéen ñaari jàmbaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi, di Serigne Aline Badara Ndim ak Serigne Mamoun Baye Fall. Ñoo ngi leen di ñaanal ci darajey Serigne Saliou, sunu borom yokku leen. Di siyaare it Serigne Mouhamadou Lamine Seck ak mboolem technicien yi fi fekk yëpp, Serigne Mamour Ndaw.
Jërëjëf sëñ Assane Mbacké ci nuyoo bu am solo boobu. Sëñ Lamine, ngeen nuyoo ak mbokk yi jàkkaarloo ñun.
Ok, barki sëñ Saliou Mbacké. Alhamdulilahi rabbil alamin ala jasili nihmati fi kulli awxaati.
Suma salaatu ala al muxtaari fi kurrama shafi ahlil aradi wa samawati. Yaa maaxi yaa da ay muaddim alayna Serigne Sidil Muxtaar wa maanu xurba ajali insha allahu min asabirina wa kullu murid bi barakati Cheikh al Xadim. Salaamaaleykum mbokki jullit yi yëpp, mbokki taalibe yi. Ginnaaw ba nu santee Yàlla, julli ci Seyduna Muhammad, di delloo njukkal Cheikh al Xadim, sunu jàmbaari islam jooju nga xam ne liggéey bi lépp mooma. Waaye nag di delloo sant akuk cofeel, akuk bëgg, akuk yaakaar, akuk doyloo Cheikh Saliou Mbacké mi nga xam ni lii lépp moom moo ko waral. Ñaan suñu borom dollil ko ay leer bu baax a baax a baax. Di siyaar comme foofee ngeen jaar rek Serigne Cheikh Jëmmu Fall ak kilifa yëpp nag. Serigne Cheikhum Serigne Saliou duñ ko fàtte ak rakam ba ci Cheikh Mourtada. Ñaan saa borom defal leen tawféex. Waaye nag di siyaar dongoy Serigne Saliou Mbacké yëpp, ndax ñoom la ñu fi teewal. Kon ñoo ngi leen di siyaar, ñu nekk Dakar ak ñu nekk fu mel ni Thiès, ku mel ni sëñ Papa Diop mi nga xam ne moo jiite mbooloo ma nekk Thiès. Démb ci waxtu wi rek ñu ngi ci lu mel ni di ko dundal. Kon moom it ñoo ngi koy siyaar. Serigne Aliou Badara, yéen nag moom comme ni ko sëñ Assane waxee rek, yéen moom dañ leen di bàyyee ku tedd ki rek, ñaan suñu borom defal leen tawféex. Sëñ Mamoun moom yàgg nañu lool, saa borom defal ko tawféex. Xanaa di siyaar Serigne Saliou Ndiaye mii nga xam ne bu pàkku Lambaay mii nga xam ne moom la ñu àndal, te Yàlla def fu ni dem rek mu jël woru waayam indi ñu ba noppi dinu toppatoo ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Xam ne ñoo bokkoon nekk xel ko moom mu bokk ci gaa yi nekkoon Daaru Rahman. Koy siyaar di siyaar waa Daaru Rahman yëpp rek. Asalaamaaleykum kon.
Waaleykum salaam. Jërëjëf sëñ Lamine Seck ci nuyoo bu am solo boobu. Sëñ Aliou Badara, mel na ne nuyoo bi moom matale na.
Matale na moom.
Daanaka dañ na lépp rek, waaye wane na tey Serigne Saliou la ñuy waxtaane ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Saliou ak maam Cheikh Ibrahima Fall nag seen diggante daa yàgg. Ndax bi Cheikh Ibrahima nekkee njaarim, dégg nañ ba tàyyi ne Serigne bi daana ko fekk si foofu ci këram googu. Am na yoon woo xam ne sax nee na ci volontaire bi la ko seen yónnee ñu jëli ko ci biti indi ko. Koroog bu mu ko tegee ci njowaan gi ay tànkam laalu suuf. Xam naa du ñàkk sëñ Lamine dina ci dikk su duggee. Waaye tamit keroog ba nga xam ne feeñ na jamono, wax nañ ne Cheikh Ibrahima wax ne ñëw ma ku njëkk, ñëw ma ku mujj. Ñu ne ko koo ñee? Mu ne ki jamono teg Serigne Saliou laa ñee. Daan na jamono ju mu nekk ku nekk ku njëkk dana la ñee, ku mujj dana la ñee. Te loolu feeñ na. Ndax nee naa ñi gën a ràññeeku ci jamono mooy ñi Cheikh Ibrahima Fall tërbiye ak ñi Serigne Saliou defar. Waaw, boo xoolee magi Cheikh Ibrahima moom, ndax chaque jour ñu leen di waxtaan fii ñoom Baye Mor Ndiaye tomb dañoo jaaxal gaañ. Waaye it foo dajee ku Sëñ Saliou defar it, boo xoolee xam ne bokku ci. Loolu lépp day wane ne kon maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Saliou jenn jëmm lañ. Xam naa Sëñ Assane def ñuy ubbil rek. Waaw.
Jërëjëf Serigne Mamour. Jërëjëf Serigne Alioune Badara. Tey nag da ngeen ne war ngeen di waxtaanee jàmbar ju mag, doon géeju xam-xam, doon gayndeeg diine, doon mbégum tariixa lislaam jëpp. Di jëmm joo xam ne saa boo ko waxtaanee, waxtaane nga dëgg-dëgg Cheikhul Khadim, te waxtaane nga mbooleem njabootuk Serigne Touba gépp. Di jëmm joo xam ne moom Serigne Saliou, bi suñ borom namee ci moom mu jub te jubal, namm ci moom mu doon ab royuwaay, la ko waajal li koy sabab, tànnal ko waajur yu tedd. Serigne Alioune Badara, jaratul wax ni Serigne Touba, Serigne Saliou, Serigne Touba baayam, Maam Mor Anta Sali maamam, Maam Balla Aysa mooy maami baayam. Loolu doonatul kumpa kenn ci réew mi. Waaye képp ku suñ borom masa namm ci yow lu rëy rek, dalaa utal wàccuwaay wu rëy. Namoon ci Seex Saalihu Mbàkke lu rëy, moo taxoon mu tànnal ko ñaari waajur, ci wàllu Mbàkke ak ci wàllu Njaxate. Jaratu la wax ni Sëriñ Tuubaay baayam, Maam Mor Anta Sali maamam, Maam Balla Aysa mooy maami baayam, doonatul kumpa ci réew mi. Waaye kan mooy waajuram wu jigéen? Mooy Soxna Faati Jaxate. Soxna Faati Jaxate, Sëriñ Moodu Asta Jaxate moo ko jur, waaye Soxna Faati Jëng Silla Libaas mooy ndeyam. Te Soxna Faati Jëng Silla Libaas ak Seex Mañaaw Silla ñoo bokk ndey ak baay. Sëriñ Mamour, Sëriñ Saliou, ñaanuk Sëriñ Tuubaa gu nangu la. Waaw, Sëriñ Saliou, ñaanuk Sëriñ Tuubaa gu nangu la. Bi Sëriñ Tuubaa nekkee ci yéen Jolof, ñaan Yàlla ñaanam gu rëy ga, ba sun borom ayu ko ne ko: Mbàkke, nangu naa ñaan gi, waaye utalul ndab loo xam ne du fëq du xomag. Bi mu ne geesam ci maam Cerno, da ko ne: saa borom nee na naa ut soxna soo xam ne juróom-ñaari maamu mosuñoo dooni jàmm. Ay jaamukatu Yàlla la ñuy doon, ay aalim la ñuy doon, ay haafis la ñuy doon, ñuy dundee seenu ñaq la ñuy doon. Bi Sëriñ Tuubaa yëkkatee limub xaalis jox ko maam Cerno ne ko wëral ma ko. Xam ngeen ne borom daaru wër na pàkk yu bari, Wër na penk, wër na sow, wër na gànnaar, gisul critères yi Sëriñ Tuubaa wax. Borom daaru wër na ba dugg néeg soxna Faati Isa Jóob, fekk fa jigéen ju baax ju tedd, mu ne ndaxam moos kii moo ko fi bàyyi, bu ma demee Sëriñ Tuubaa dana ma ko laaj, tee ma ko yóbbul Sëñ Tuubaa. Keroog bi soxna si ñëwee, Sëñ Tuubaa jël loxoom teg ko ko, da ko ne Cerno, mu ne ko Mbàkke, baax na lool, waaye ki ma sun borom wax du kii. Sëriñ Mor Masamba Asta Jóob ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, demal Mbaakol kër Sëriñ Moodu Asta Jaxate. Borom daaru war fasam waxtu marax léeg si, ba mu wàccee fas yu daa fekk soxna Faat Jaxate, waay juru Seex Saalihu Mbàkke, di bàgg di tere alxuraan. Bi ko borom daaru càmbaree ba xool ko, xam ne mboolem critères yi Sëñ Tuubaa dajale ci moom, da ko ne Moodu Asta, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kii la ma Sëriñ Tuubaa di wërloo. Sëriñ Maamun, boo demee Mbakol, dañ naan la Dakar gii la borom Daaru Moxti toogoon, dañ koy siyaare fee la Sëriñ Moodu Asta Jaxate toogoon, ñuy wàqante ñoom ñaar ngir jël soxna si waajal ko yëti ko Sëriñ Tuubaa ci yéen Jolof. Bi Yàlla dogalee ñu jël soxna si indil ko Sëriñ Tuubaa ci sunuy nopp ca ci yéen Jolof, wax na ci wax ju rëy. Xam nga ne am na fa Abdul Xuddoos, am na fa Abdul Baaxi, am na sa soxna Tahiratu Mbàkke. Waaye Sëriñ Saliou mii ñuy bëgg a waxtaanee ci jotaay bi, Sëriñ Mamour moo ngi topp ci Sëriñ Abdul Xuddoos. Yàlla dogal na bi Sëriñ Abdul Xuddoos doonee waxambaane wu dëgër bañ am ci moom yaakaar, daa dem. Waaye soxna Faat Jaxate, waajuru Sëriñ Saliou, da ko jooy jooy yu metti. Bi mu ko jooyee ba soppeeku, ba ku xàmmee woon soxna Faat Jaxate boo ko gisee xam na soppeeku na, Sëriñ Tuubaa ci boppam moo bindub leetar jox ko Sëriñ Mbàkke Jaxate mi bokk ak moom ndey ak baay. Daa di ko ne Mbàkke Jaxate, mu ne ko Mbàkke, jëlal lettre bi nga yëti ko soxna Faat Jaxate, nee ko na muñ te sant Yàlla. Su muñee te sant Yàlla, sun borom dana ko jox doom joo xam ne bu ñëwee dana gudd fan, dana am barke, dana xettali mboolem ñam jamonoon teel. Kon Sëriñ Alioune Badara, Sëriñ Tuubaa moo njëkk a déclaré ni Sëriñ Saliou Mbàkke di mel bu ñëwee jamono. Bi Yàlla dogalee loolu am, mu jël lettre bi jox ko ko, waaye Sëriñ Tuubaa yabalaat na soxna Faat Jaxate ci suñuy nopp Daaru Xufar ca kër maam Saliou Fall. Loolu nag mbiri biir la, waaye lu ma ne am mooy def na fa lu toll ci 5 weer, ñii ne 6 weer. Keroog ba nga ko waralee fas ne ko waajal dem Njaarim, keroog Sëriñ Tuubaa daa gàttandu soxna Faat Jaxate ne ko saa borom nee na sëb cër daa rëy, naa la beral sa këru bopp. Mboolem soxnay barsàq yi Sëriñ Tuubaa dëkkoo woon, mennum soxna Faat Jaxate la ci Sëriñ Tuubaa beraloon këru boppam. Sëriñ Mamour, nii Lamp Fall di teeroo Sëriñ Saliou saa bu egsee ci lu mel nii, nii la Sëriñ Tuubaa doon teeroo Seex Saliou Mbàkke keroog ba mu waree ñëw jamono. Sëriñ Tuubaa tàngal na warga ci loxo boppam, tàngal na kafe ci loxo boppam, jox mag ñi ne yóbbu leen ko daaray kaamil, nee leen mag ñi nañu jàngal xuraan, jàng xasida, ndax suñ borom dig na ma gan goo xam ne na ñaan ma jot ci, ndax bu ma ci jotee ko jamonoon teeg moom da nga mucc ci sawara. Bésub ganem àdduna lu ne xew na njariñ. Teenu Badar boobee ngay dégg ci njariñ, keroog bi Serigne Saliou Mbacke feeñee ca la teen bu bënn. Waaye Serigne Mamour, li mën a am rek mooy ba mu feeñee ci sunuy nopp, Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana da caa wax ju yéeme, ndax nee na bi ma duggee ci kees gi di ko yëgal Serigne Touba daa capp, dafa yor xasida ak Muxaddimaat di jàng, di baagante di jàng ba mel ne foofa yàgg jaar. Waaye bi ma ko nuyoo ne ko soxna Faat Jaxate am na gan, Serigne Touba daa capp, newul góor newul jigéen, daa bind baatu asaaliha jox ko ko ñax sëñ Mat Laam, ne ko yëti ko Sëriñ Amsatu Jaxate, ne ko tuddee naa ko saaliha. Baatu asaaliha googu xaaf ga sëñ Tuubaa da koo xàpp. Bi mu ko yëkkatee jox ko ko, mu ne ko Mbàkke foo ko nasab? Mu ne ko jàppal loolu, kii ñuy bëgg a waxtaane muy Sëriñ Saliou daa gane addu rekk di xutba samaanu jamono. Sëriñ Mamour, ca la Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nag dafa yoon way yu siiw ya: ab xaalana bi fadlihi saaliha baaxin lana jaada bihi saaliha ab xaaxu samsan fi samaai dahrihi yasxalu minhu wajhuhu kaaliha ab xaaxu mukmilan lahu adyahu mubarakan musaxahan faaliha. Yàlla maa ngi lay ñaan sa tur wu tedd wu sell wi ñaxal baax yi, ay waay Yàlla rafaatale ko Cheikh Saliou Mbacké. Yàlla maa ngi lay ñaan nga def Serigne Saliou Mbacké mu doon jantub jamonoom, jamono saa bu lëndëmee bu Serigne Saliou yëkkatee loxoom raay ko ci xar kanamam, Yàlla na jamono dellu leeraat. Yàlla maa ngi lay ñaan nga def Serigne Saliou Mbacké mu mottali njubug lislaam ba noppi wéral ko, doxal ko mu doon aji bay. Ba mu ne foox lettre ba Serigne Touba di ko fóon ne ko Mouhamadou Lamine, mu ne ko Mbàkke bi nga ne cas lettre bi la Yàlla noonu sag ñaan, toogal ma wax la Cheikh Saliou Mbacké leen la utee yonent Yàlla Saalih. Mu ne ko yonent Yàlla Saliou daa tarbiya, tarxiya, Tasxiya doo ko am cëram. Waaye Serigne Saliou mii jamono gi ñëw ci kanam day man Serigne Touba may moom lépp lu mu bëgg a def te du laaj, lépp lu mu bëgg Yàlla dana ko def te du laaj Serigne Mamour. Kooku mooy Serigne Saliou Mbacké, borom xel kom jàgg ak njurul ak njàppandal ngeejaan ak lagan, borom ñaari xabaan ak got Serigne Mamour.
Tubaarkalla, jërëjëf Mbacke, jërëjëf sëñ Assane Mbacke, ah sëñ Aline Badara.
Macha Allah.
Waaw, daa mel ne sëñ Assane ubbil nañu jotaay bi nag. Ah, ubbil nañu ko bu baax de. Est-ce que xam naa ko nañu ñëw sëñ Lamine.
Wallaay wallaay wallaay.
Waaw, sëñ Lamine, yow fooy duggee?
Tarkala, waaw, moom day ñoo ngi siyaar yéen ñu ñëwoo ñu wuy si.
Ndeysaan.
Bii émission naan jërëjëf wa merci. Ñoo ngi siyaar yéen ñu ñëwoo ñu wuy si. Bii émission naan jërëjëf wa merci. Serigne Hassan Mbacke ak Baara Seck nekkoon ca xel kom lan dalal neel tekk. Dégloo ko xel ndaxte nga gis njariñ yi. Waxtaan wu baax teewlu ko ci murit la. Kon ñoo ngi leen di siyaar bu baax rek.
Est-ce que
Fa tabarakallahu di siyaar sëñ Assane. Fi mu jaar foofu noonu rek la.
Tey.
Tey dañuy waxtaanee Serigne Saliou Mbacké ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Lu mën a nekk la nag.
Waaw.
Ndax Serigne Saliou Mbacké ak mujjëm Serigne ak njëkkam Serigne Touba la. Waaye ak mujjëm Cheikh Ibra la. Waaw. Sëñ Saliou. Serigne Saliou ak njëkkam Cheikh Al Khadim la. Waaye ak mujjëm Cheikh Ibra la. Ca njañ ya, ca melokaan ba, ca dundin ba ak doxin ba. Man de bokk naa ci ñu dégg ci làmmiñam mu ne man sëñ Saliou Baye Fall la. Foofu nag jar naa yem. Waaye sëñ Assane daa wax lu am solo nag. Moom foofu mu jaar matut a jaaraat ndax leer na. Waaye wax na dëgg. Gis nga Serigne Saliou mi ñu bëgg a waxtaane tey, sëñ Mamoun.
Waaw.
Sunu borom su la nammee feeñal nam ma def ci yow ay cër da lay wutal jaaruwaay.
Ndeysaan.
Way juróom bu jigéen comme noonu ma ko waxee keroog ba mu dikkee ba mu dikkee ci yéen Jolof. Serigne Touba kenn ku ne xam na ni soxna su musaana ñëw fi moom baaxu wut nga ñëw rek ñu yëbal la cib néeg, da ngay dikk toog ci ëtt bi mu gàttandu la.
Waaw.
Soxna Faat Jaxate moom ba mu tollee foofu ci saayir ba mu dikkee, sëñ Touba ak maam Cerno Ibra Faati dikk tiim ko moom soxna Faat Jaxate, sëñ Touba yor satala gi. Jamono ji su musaana toll day xool lu nekk ci yow mu dindi ko bala ngaa dugg, bala ngaa fatu.
Ndeysaan.
Su dee kiñaan la mu dindi ko. Su fekkee ne coxor la mu dindi ko. Lu mën a nekk ci yow ci wërta nekk ci doomi soxna mu dindi ko. Waaye keroog ba mu dikkee tiim soxna Faat Jaxate dani ko jël loxo ba teg ca mbaggum maam Cerno, dani ko Ibra Faati kii kat fekkunu ci moom lu jar dindi. Lépp ci moom mat na, am nañ fi moom it yaakaar. Nga xam ni kon njëlbéen googee rek moo liy firndeel. Waaye nag sëñ Saliou daa jiitu ay njaareem ak i Jolof ay mbiram. Gis nga bi sëñ Tuubaa nekkee ci géej gi, maanaam Tuubaa di waajal géej gi. Keroog ba mu jàppee yoonu géej gi dafa am ñaar yoo xam ne faaw mu def ko moom sëñ Tuubaa. Mooy war naa takkoog mbindéef fi defar leen, dox seen digganteeg sawara, tàggat seeni xol ak seeni ruu, raxas ko, def ci ñoom ngërëmal Yàlla ba noppi war a dem ci géej gi. Ñaar yëpp taxaw nag mu war leen a def moom mu war koo def moom sëñ Tuubaa. Mu ñaan boroomam nag am ko ko defal benn bi ngir mu ne ci beneen bi. Boobu demagul ci géej gi. Sëriñ Tuubaa ba ko sunu borom di jox Sëriñ Saliou Mbacké demagul ci géej gi. Sëriñ Saliou jiitu géej gi.
Loolu yàgg na.
Waaw, da ko koo dencal nag. Soo gisee keroog ba mu feeñee jamono sëñ Tuubaa di baagante naan ki ma Yàlla doon dig dikk na, kon dig la yàgg na.
Ndeysaan.
Ba mu jàppee yoonu géej gi nag mel na ni kon ci la ko suñu borom ni dinaa la jox koo xam ne nii kat kon dana la téyel taqoo mi. Xam nga sëñ Saliou dafa doon wax ni sëñ Tuubaa ginnaaw ba mu jógee ci géej gi taxut, daanaka taxut kenn defar la. Ku dikk ni ko Mbàkke damaa bëgg a defaru, daan la defar taqoo la laaj.
Ndeysaan.
Mënatumaa taqoo kenn defar la, waaye defar naa kun naan Sëriñ Balla Faali Jeng ba ko taqoo moom defar.
Waaw.
Da daan wax ni nag Sëriñ Tuubaa daa tudd Sëriñ Balla Faali Jeng, waaye boobu Balla Faali yi bari nan fa, waaye moom la tudd. Ndax dafa am loo xam ne da ngay tudd kenn rek mu yóbbaale mbooloo.
Mu yóbbaale mbooloo.
Daaree Lagan nag sëñ Saliou lay xamal ne moom loolu moo ko war na ne waaye sàllaaw day mën mii kat yéen ñi yéenay samay Balla Faali Jeng, kon mooy sëñ Tuubaa. Yéenay samay Balla Faali Jeng, yéen ñii may defar. Waaw. Ginnaaw nag moom maanaam sëñ Tuubaa dani defar naa Balla Faali Jeng. Moom mu xool dongo yi ne leen yéenay samay Balla Faali Jeng. Kon moom mooy kan? Ginnaaw ñii ñoo wuutu sëñ Balla Faali. Ñee kon kan lan? Kon moom ko mu doon?
Mooy sëñ Tuubaa.
Dégg nga loolu la woon. Gis nga fajar gi mu war a feeñ jamono mooy li Sëriñ Hasan wax mu wér. Sëñ Tuubaa dajale na mag ñi benn liin di attaaye ci loxo boppam, di kafe, di xelli kafe ci loxo boppam, di séddale te taxul mu wax leen dara ba ñaan jot mu ñaanal leen ñu dem. Mag ñi lii musuñu ko gis. Fekk na booba ki ko Yàlla dikk ca mu war a dikk. Li waral sunu jotaay bii nga xam ne damay faral di wax ni sëñ Saliou Mbacké démb maa ngi koy wax Thiès ci jotaay ba mbooloo mi doon def. Mën leen biig bërki biig damaa tëdd tëdd mënu maa ne doo ma jóg toog daan ni bis bii day bis bu ñu war a fonk la. Ndax su du toon ak dikkam gii ñun kan la ñuy doon? Ma tàmbalee ci man. Ndax man ba ma nattee sama bopp ci melokaan yu ma yoroon laata may dem ca gone laa, ak ba ma dikkee xool sama bopp ci seetu ki ma doon, looloo waral ma naan ko yaa tax nu mat fu ni nit Ba nit ñi teg ñu ca kaw. Yaa tee ñu jàppe nu dof réew wun ci dun jubadi. Sa ndox mi doy na ci ñun, sa dund yaanu ko jal. Murit yaati ñu xiif bay ñedd xam nga ko di.
Ndeysaan.
Sa ndox mi doy na nga teg ci saabu, kenn tilimul, kenn raflewul, ñoo ngi sol say xotti fu ñu jëmadi. Te fii ki suukar ak i lal lépp ngi di fi am, matelas yu nooy ngay tegal say dongo duñ wérati. Ni ko sa daara yee nga tabaxit duñ wër di sàkku sarax. Jàng ak liggéey nga farax yar leen ba duñ yaradi.
Ci.
Kon nag luñ jëf ci yow di ko xeeb ndax yaay ki semmali xeet. Nan am ci yow lu ñu géej yaay mat mi ñoo matadi.
Ndeysaan.
Ni ko ñun suñ dëkkee woon néegi ñax sax suñ jëfi lépp di nax. Lu tax ñu jot asakay say àq duñ gëmadi.
Ci.
Ni ko kon nag yow sëñ Saliou daal am nga ndam, joxe ndam, yàqul ci ndam yi nga am, jébbal ñu ndam fu ñu jëm ndax ñoo di say maladi.
Ndeysaan.
Ah, daan di leen nag ndekete yoo fa mu doon teg doo bëggoon a defar. Te ab fas su dee daw ci déggul ali mu wàññiw xelam balaa moo sori.
Waaw.
Te am xar su dee xëy di sàmmee ka ñëw wala boy balaa ngoon mu déggit uri. Ca moo di juróom mooy sàmm bi ba ñu mu sax sàmm kat naa uri.
Ndeysaan.
Gis nga sëñ Saliou ci mu jëm. Ay kilifa dikk leen mun leen damaa bëgg ngeen santale ma sa borom ci lim ma defal. Ndax la ma amoon yéene def ko mébét ji lépp àgg na. Amul lenn loo xam ne su doon rëbb la mel ne man sëñ Saliou sooy naa ci.
Ndeysaan.
Mboolem loo xam ne mébétoon naa ko def ci mbindéef yi, mboolem lu ma bëggoon a liggéeyal Yàlla, daan ni tekk daan ni leen sàllaw de yoonu murit sax saytu naa ko defar ko ba suñ ko tegoon ci loxo yi koy nelaw sax mu mën koo yor.
Allahu akbar.
Moo tax yoon wi yëpp war cee rafet njort. Sëriñ Saliou da koo matale ba mu mat. Mu defar ko. Sëriñ Sidi Muxtar mi dégg loolu, moom nee na moom wóor na ko ni Sëriñ Saliou ko fi teg, moo tax moom lay roye ci nekk gi.
Tey waa jële.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndax xam ngeen ni sunu borom ay mbirum dafa yéeme. Soo déggee léegi man la Serigne Saliou ak maam Cheikh Ibrahima Fall seeni mbir daa war ànd, mooy dafa mën a ànd, mooy Serigne Saliou ci jëmmam. Liggéey bi su demee ba ne matale naa ko, na ma bëggoon fa ma bëggoon àgg na fa, loxob Cheikh Ibrahima Fall nga ci biir.
Tey waa jële.
Ndax Serigne Modou Mbenda Badiane sa xarit.
Waaw.
Nee na ma Serigne Saliou keroog ba mu demee ci moom nuyu ko daan ni ko, ñu ni ko kii mooy Modou, Serigne Modou Mbenda Badiane. Dañuy tekk daan ni ko moom Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan.
Da koo joxaat loxo daan ni ko Cheikh Ibrahima Fall di fii ma toog bokk na ci ñi ma fi teg.
Waaw.
Ndax sëñ Saliou, sëñ Assane mi maa ngi ko dégg démb xuma mu koy wax ci benn télé, noonu la demee. Sëriñ Saliou moom nee na xilaafa gi sax waajulu ko woon. Li doonoon mission dëgg-dëgg mooy takkoog mbindéef fi defar leen, àggal leen ci Yàlla, dox seen diggante ak sawara.
Ndeysaan. Ci.
Moo tax sëñ Assane maa ngi koy dégg ci waxtaanam mu ni sëñ Saliou nee na xalifa xilaafa gi kat maanaam lu ci yanqoon nit ëllëg sëñ Tuubaa dama ko laaj. Man li ma sëñ Tuubaa di laaj mooy mbindéef yi nu ma doxee ak ñoom.
Ndeysaan.
Waaw, nan laa doxalee ak mbindéef yi, fan laa leen àggale. Sëriñ Maxtaar Jaxate nee na Sëriñ Saliou dafa am bis boo xam seen daa jekkee toog ñetti fan dara mittiwu ko. Nee na mu woote maanaam lu mel ne réunion am ndaje. Daan leen sàllaaw de dama jaaxle lool. Ñu ne ko lu tax? Mu ne damaa toog ñetti fan dara mittiwu ma. Ma tiit sama bopp nag yaakaar ni kon tawati mbindeef ya ma doon kar di ko soof sama bopp daa mel daf maa teggi jëm ci ñoom.
Ndeysaan.
Ma leen ci doon laaj xalaat ci ñetti fan yi ma toog dara mittiwu ma, loolu la moo ci seen xalaat. Kon nag daje ba mu daje woon ak Cheikh Ibrahima Fall ca Thiès. Cheikh Ibrahima Fall teg ko ca njoowaan ga joo ko ni ko ndax yaa ngi may gis? Mu ni ko gis naa la. Cheikh Ibrahima Fall nee na jotaay boobee ci la lépp xewoon.
Ci waay.
Ndax boobu Serigne Saliou ci saayir tout tànk la. Cheikh Ibrahima Fall nee na ba mu ko yëkkatee teg ko ci sama dënd bi, téye ko fi ba mu dëgër. Nee na ko am cër ca Yàlla yaa ngi may ndokkeel ci Serigne Saliou, téye gi ma ko téye taf ko ci sama dënd bi.
Ci
Ku am cër ca Yàlla ca nekk barsàq. Lam ko ca tegal mooy man de bul ma fàtte ca du ma la fàtte.
Ndeysaan.
Boobee la ko Cheikh Ibrahima Fall ne woon yaay Sëñ Tuubaa. Waaw. Daan ni ko yaay Sëñ Tuubaa ci liggéey Sëñ Tuubaa bi ni nga ko bëggee noonu nga koy defee ba àggal ko ca xat du ci dam.
Ci.
Boobee la waxoon lii nga wax léegi. Daan ni ñeewu ma ñu njëkk, ñeewu ma ñu mujj, ñeen rek laa ñee ñi jamono teg jëmb ji joxoon Sëñ Saliou.
Wallaay. Ci.
Daan ni su doon am rëbb ba moom mii moo ko fital. Te moom daa jàpp rab koo xam seen rab yëpp ngi ci biiram. Mi ngi mel ni tey jii yow mu daggoon benn pomme boo xam ne fi mu ne pomme bi mboolem xeeti meññet yi nga xam dañuy meññ seeni cafka ak seeni maanaam la ñuy saf ak la ca nekk ciy ferñeent ak yëpp ma nga ca pomme ba.
Ndeysaan.
Loolu nag doomi Sëñ Tuubaa yi wax nañ ko. Sëriñ Murtada ba mu ko fekkee njurul.
Am na lu ma yéem. Mboolem li fi dooni saali xiira.
Waaw.
Ci sawu jant ak feneen.
Waaw.
Yàlla na Saliou mi di seen jant bi tiim waa xam.
Waaw.
Loola yàgg na da woy woowu.
Ca loolee ba ko sëñ Moussa Ka waxee.
Waaw.
Sëriñ Tuubaa dane ko sa borom nangu na ko. Mboolem ñu dooni saalihiin.
Waaw.
Ak saalihiin yeeg ñi ñu doon.
Waaw.
Ci soowu jant ak feneen.
Yàlla na Saliou
Yàlla na Cheikh Saliou di seen jant bi tiim waa xarnu
waa xarnu bi.
Sëñ Moussa Ka kay da caa dolli ne Cheikh Saliou wooy doonay xalifay Bamba. Ma nga mu yor jëmb ca Mbuur de attan yan ba. Li tax ba Mbuur jiitu ci mbooleem réew yi, doonay xalifa ba fa xel meew ma.
Wallahi.
Cey wa jët.
Loolu ba ko Cheikh Moussa Ka di wax ci Serigne Saliou, booba mbooleem njabootuk Serigne Touba ngi fi.
Wallahi.
Sëñ Lamine doxal.
La jamono yi sëñ Modou Moustapha.
Waaw.
Kon nag fa tabaarakallaahu.
Tabaarkalla, dinañ Sëñ Aline Badara.
jotaay bi.
Ah, daa mel ne
Sëñ Mamour ñii kan dañ leen waroon bàyyi ñu doxal.
Waaw, tey moom li war a di wax ku am gën tëraan
ku am gën tëraan yi wër wër na wër na wër na wax dëgg Yàlla, ndax li ñu feeñal si Serigne Saliou dina Jafe lool am nit ku ci teg dara.
Ndeysaan.
Ndax nag ni ko sëriñ bi tàmbalee, jëmm ju ñu waajal. Ndax nag kuy sa waajur Cheikhul Khadim, loolu waajur mënu kaa sut. Sëriñ Tuubaa mi mën ci góor ñi, mooy waajuram. Waaye gis nga ni mu ko waajalee si waajuram wu jigéen. Nga xamante ni cantuk njaxate, cantuk loo, cantuk ci la, dañuy bañ a dugg ci lim bi. Waaye daf si am cant yoo xamante ni foo ko déggee da nga xam ni ñii seen mbaax kenn xamul fu mu dooree. Kon dañ leen a waajal dëggantaan. Waaye Serigne Saliou Mbacké moom ak sunu sang bu tedd bii nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee. Li tubaab di wax similitude. Maanaam dafa am ay barab yu bari yoo xamante ni dañ faa daje. Bi si njëkk mooy ci wàllu yërmande gi. Serigne Mamour far léeg-léeg dañuy faral di wax naan Cheikh Ibra kat Serigne Touba daf ni damaa yor sama mbir, foog ni kenn xamu ko. Ndekete maam Cheikh Ibrahima Fall xam na ko. Ma foog ni ku ko xamit doo xam nooy def ba mos ko. Ndekete moom xam na ni ñuy def ba mos si. Ma foog ni ku ko mos dina neex si yow.
Ba doo ko yéene kenn.
Ba doo ko yéene kenn, doo ko wasaare. Waaye daf ma reeteet, noonu lañ koy waxee, ba ñëpp dégg ma. Maanaam daf ko tasaare ba ñëpp ñu ñëw leen, lu neex laa ngi nii. Xam nga ne loolu yërmande, bëgg ñëpp texe moom moo ko waral. Waaye Serigne Saliou yërmande moom àdduna gépp man la seere nañ ko. Bi si njëkk mooy tout tànk yi. Xoolal ni ñu doon defanteeg ñoom. Waaye tout tànk yooyu ak ku dul tout tànk, ñi nga xamante ni jaaruñu daara, xamuñu luy alquran, xamuñu luy diine. Xoolal Serigne Saliou ni mu leen yëre mooy woon. Ba nga xamante ni tey jii nii képp koo xamante ni jamono nde nga ak moom, ba keroog nag sunu borom di lal dënd bi, nu ñu koy waxee, di lem dënd bi, yaakaar naa ni si texeeg Serigne Saliou googu dañ siy dugg. Te loolu moo ko fàggul jàmm ñëpp. Kon Serigne Saliou ak yërmandeem, moog maam Cheikh Ibrahima Fall dañ faa daje bu baax a baax. Xam naa ni sëñ Mamour, ñii dañ leen di bàyyi ñu wéyal rek, ndax maanaam toll nañ foo xamante ni doo xam sax loo ciy wax daal, wax dëgg Yàlla.
Tubaarkàlla, xam naa ni ñuy def sax moom dañuy dem rési ànd ak jotaay boo xam ne Serigne Modou Aminta Fall nangu ndigal defoon na ko ci kanamu Serigne Saliou ak mboolem njabootu Cheikh Ibra gépp. Serigne Abdourahim Fall, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, yëkkati fa kàddu yu am solo ci kanamu Serigne Saliou. Waaye li yéem ci jotaay bi nag, nañ xool bi sëñ Modou Aminta di jox addiye sëñ Saliou, bi mu koy jox addiye ji, ni ko sëñ bi nangule ak ni ko sëñ Modou Aminta tawule bañ teg ko ci kaw bërëb bi, lal bi. Loolu beneen mbir la sëñ kii ak ni sëñ Modou Aminta yare jëmm ji ci kanamu sëñ Saliou, loolu leneen la. Nañ ànd ak sëñ Assane ñu xool élément boobu te dellusiwaat ci jotaay bi.
Ci bunt bi lañ dégloo.
Déglu leen, déglu leen. Sëñ bi ne ngeen dégloo tuuti. Ñu ngi leen dégloo, sëñ baa ngi wax de. Ñu ngi leen dégloo, sëñ baa ngi waxtaan. Déglu leen, nañ ngeen déglu bàyyi wax.
May ñu tuuti, nañ ñu may tuuti nag.
Àgg leen suuf, nan àgg suuf.
Nañ ñu may tuuti.
Sëñ Cheikh, nga fi génn léegi.
Waaw, xaaral ma téye 30 minutes, dama nekk ci 30 minutes.
Ndax ñoom Yàlla dafa dogal ci ñoom ñu xol di soxlaa am ndox di ko mar, ñu biir di soxlaa aw ñam di ko xiif. Loola la ñu mel ci ñoom, ñoom mooy
Sëñ Mbégte
ñoom ñëpp nag, ñoom ñi nga xam ne ñooy waa kër Cheikh Ibra, ba ci taalibe yi, ba ci soppe yi, xarit yi, ñoom ñëpp am nañu mbégte, rawatina nag ñi nga.
Yow mii ñu yëkkati ko digal leen ko, ñu am ci lool bànneex, am ci mbégte, am ci cant bu baax a baax. Dina leen Yàlla dina leen dimbali itam ba Yàlla dogal ñu dem ak jàmm la nga fa bëggoon, santoon leen ko loolu itam def nañ ko seen kem kattan. La ñu mën ak la ñu mënul jéem nañ ko ci ndax bëgg rek mu mel ba na dëppoo na ko na mu war a mel. Loolu moom ñu bari moom la fi nekk ba Yàlla dogal na defe nañ ni mel na na nga xam ne na la daan mel. Loolu nag kon ñu delluwaat di la ko santewaat bu baax a baax a baax, di la dellu gërëmaat bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla nag Yàlla dafa la fay yàggal nga yàgg fi lool te ànd ak wér, te nu ànd koog yow nga yàgg leen a digal, ñoom it ñu yàgg koo jëfe, te li nga leen aaree ba ñoom ñëpp ñu mën a def seen yéene, def seen bëgg ci liggéey santaane bii nga leen sant ñu def ko, te woo ci seen mbooloo, kenn ku nekk woo mbooloo, mbooloo muy ñëw, góor, jigéen, mag, ndaw, kenn walewu ko. Liggéeyu ren bi moom tubaarkàlla def na ci bàtt. Damaa wax ni sëriñ bi ñun danoo xamul wala réew mi ñoo xamul, waaye sëriñ bi dañu woon boppam. Ndax li tax ba dañu woon boppam moo di bi nga xam ne ni ñu ngi bëgg a màggal te tawat soosu yi ñuy wax naan day wàllaate te gaaw lool ci yóbbu nit àllaaxira, ñuy aar dëkk yi, di aar kër yi, di aar fu nekk ak naan nañ wattoonte, nañ def ko nangam. Sëñ bi toog ba ñëpp déglu loolu ba déglu te ñu bañ mbooloo moo tax ci barab nga dellu jekki daal di joxe baax nañu dem xel ko liggéey te woote ko ni mu ko wootee. Nit ñi ñoom xamuñu dara, waaye yoo xam nga leen. Waaw, dem nañu ak jàmm, ñëw nañu ak jàmm, te la fa ñëw ci mbooloo mosu fa ñëw ci ba nga daje woote ba léegi. Kon loolu lay gën a dolli yaakaar, di la gën a dénkaat suñu bopp bu baax a baax, ñu gën a bëgg itam nga gën a dolliwaat ndimbal àddina ak àllaaxira. Waaw, loolu rek la ñu bëgg Mbàkke, jërëjëf. Ñoom ñi nag, ñoom ñëpp nag ñu ngi lay sant di la gërëm. Nga ñaanal leen nag ñoom ñëpp, nga ñaanal leen seen fan gudd. Am nañu yéene, kenn ku ci nekk am nga yéene, am nga bëgg, te it am nga taxawaay bu wér a wér a wér boo xam ne bi ñoom seen bopp amul ci kenn, amul mag, amul ndaw, ñëpp ci góorgóorlu, ñëpp ñëpp ci liggéey bi. Sant nañu bu baax a baax, jërëjëf.
Àgg na suuf rek na ñëpp maa àgg suuf.
Waaw, sëriñ bi mu ni mi ngi leen di gërëm bu baax te di leen sant, ndax liggéey bi nga xamante ni def ngeen ko ak lii ngeen di jëb, liggéey bi ngeen di jébbali si, nee na gërëm na leen ci bu baax a baax, sant leen ci bu baax a baax a baax, ak yi ko jiitu woon itam nag, te lépp ngeen def ko na ngeen ko war, na ngeen ko daa def. Nee na mi ngi leen di wax it ngeen fasal ko ci lépp loo xamante ni maanaam li taxoon ñi di ko santaane di ko def lépp am nan ko bëggee te sotteeg jàmm te ñu jariñoo ko. Waaye nee na xam na ni yéen amu leen waxtu, amu leen bis, moom amu leen waxtu wu ndigal ñëwee rek xam na ni nii ko sëriñ bi waxee rek, moom mooy suuxat ruu yi, mooy suuxat yaram, mooy suuxat lépp. Ndax fekk na li ngeen war a defoon lépp def ngeen ko ba noppi, waaye lii di bett bett feeñu ci, def ngeen ko ba defee ko nu kawe njortu. Mi ngi leen ci gërëm bu baax di leen sax. Mi ngi leen di sant ci lii Te di leen sant ca la ko njëkkoon. Mi ngi leen di ñaan li ngeen yàgg cee taxaw bu baax a baax. Nee na mi ngi ñaan it mu yàgg koo séq ak yéen. Tey ñaan it barkeb ñi leen jiitu woon fekk leen ci liggéey bi ak li ngeen séq. Waaw, li mu séq ak yéen, barkeb ñi leen jiitu woon fekk leen ci li mu séq ak yéen. Mu ngi leen di sant bu baax. Ñëpp passé ci tàllal.
Ñëpp tàllal.
Jërëjëf Rési, jaa ngeen jëf, di jaajëfal bu baax sëñ Cheikh Mbacke Samb, moom itam liggéeyal na ci Cheikh Ibra lu am solo. Waaw, moom ci ñun la bokk. Waaw, di ko jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi, di ziar bu baax comme ni ñu ko waxee itam mboolem njabootu Cheikh Saliou Mbacke gi yëpp nag, di ci jël Serigne Cheikh mu Serigne Saliou. Waaye sëñ Aliou Badara, lii daw na yaram. Ñaan baax Serigne Saliou suñu borom fayal nu ko. Waaye di ñaan baax Cheikh Modou Falilou Fall nangu ndigal sëñ Modou Aminta. Jotaay bu doy waar a ngi nii waa ji de.
Xam nga jotaay bi léegi nag ndeysaan maa ngi siy waxtaan, ñu ngi siy wax léegi ba sëñoo war naan sunu borom a leen yar.
Waaw.
Ndax xoolal jotaay bi, yar gi nga siy gis. Ak taalibe gi. Xoolal Sëriñ Modou Aminta Fall. Yàlla sunu borom dolli ngërëmam ci moom. Nga gis ko maanaam fi mu toog siggi defu ko.
Déedéet.
Waaye xoolal Sëriñ Saliou ak lewet geeg, toog geeg dal gi. Maanaam jotaay bu yéeme daal, sëñ
Sëñ Assane.
Jërëjëf Sëriñ Mamoun, Sëriñ Aline Badara, jàmbaari Cheikh Ibrahima Fall yi.
Ndeysaan.
Li ngeen wax dëgg la, jëmm jii di Sëriñ Saliou, mooy ni ko Mouhamadou Lamine Seck Baye Fall waxee léegi. Dañ koo waajal. Bi mu ganee àdduna ci njariñ, ñaari ay bés yu ne waajuram wa daana ko leewu soxna Faat Jaxate indil ko Sëriñ Tuubaa. Ku tedd ki ñaan ne ko delloo ji ko. Am na bés boo xam ne soxna si tab ji na ba yëkkati ko jox ko jenn soxna su baax. Sol na lu jot lu weesu ay conc loxoom. Waaye bi mu leewoo Serigne Saliou indil ko Serigne Touba, Serigne Touba da ko ne soxna si lii nga sol loo ci jublu? Mu ne ko Mbàkke lii la am. Serigne Touba xotti manto bi mu soloon da ko lëmas ko ci say loxo. Bés boobee soxna si nee na li ma yéem mooy Serigne Touba day ñaan di tufli ci Serigne Saliou, di ñaan ba ñaqu Serigne Touba nga seet ci kaw Serigne Saliou. Mu ne ko daal di koy delloo. Bi Serigne Saliou miinalee boppam kër gi mooy dawal boppam di dugg ci kees gi, Serigne Touba it ñewantu ko woon. Ñewantu woon na ko ba bu masaani gis Serigne Touba day daw riir wuti ko. Waaye Serigne Touba itam bu masaani gis Serigne Saliou day waaxu riir wuti ko. Nee na am na benn bés ci njariñ ku baax ki tëju ma nam ma ko lool. Waaye bi ma dawee dugg ci kees yi ba seen jëmm ji, bi ma dawee ba jub ko Serigne Touba da koo kalmu daanu. Sëriñ bi càpp di for ay fepp. Bi mu noppee yëkkati ko fi mu nekk, jox ko loxo ne ko jugal, ne ko Saalihu, mu ne ko Mbakke, mu ne ko fepp yooyu képp laay bañ nga di ko joggi, lor gën cee jëlee képp laa la bañal. Pour wax la ni Sëriñ Mamour, Sëriñ Saliou ku miinoon Seexul Xadim baayam la, ndax daan na boote ci ginnaaw itam. Aboo Gëye ma ko wax. Nee na Sëriñ Saliou nee na ko miinoon naa saa baay ba daan naa boote ci gannaawam ci njariñ. Bés boobee mu naan Seex Issa Diène demal Lagan ma fekk la fa ak lëgën, bari na lu ma koy waxtaane. Sëñ Saliou nee na sàllaahu de booba maa ngi bootu ca saa ginnaaw baay, te mbooleem la waxoon Seex Issa Diène fàttewu ko. Nee na bés boobee Serigne Touba da ko ne Issa Diène, mu ne ko Mbàkke demal Lagan ma fekk la fa ak lëgën. Seex Issa Diène dem Lagan, ca guy Lagan, pël yi xatal ko mu dand barab bi. Cheikh Abdou Sakkoor Fall doomi Cheikh Ibrahima Fall. Nee na damay dox ci suufus Lagan ba mu yàgg dégg pël yu taaxuraan naan Lagan dëkki nu Baay Saal, foofa ginaar fay mbuum.
Mu ne saal man ngeen wax, ñu ne ko saal ardo gi ci windi gi. Mu ne bokkut ak saal moomu de. Taax yi ma gis, lamp yu leer yi, mbooloo mu bari mii, fa Cheikh Abdou Sakkoor Fall taxawoon, fa la Serigne Saliou sanc daaray Lagan. Kon jamtal la ci biir wax ni Serigne Saliou mooy Serigne Touba.
Ci.
Serigne Saliou nag, Serigne Mamoun, tërbiye moo dib cëram.
Waaw.
Nee na sallahu day xilaaf ak murit daa naaw dal ma, waaye amut lu ma ci Serigne Touba di laaj ëllëg. Daal ne sallahu day tërbiye gi bu ne colet sama ndam yokku ci Serigne Touba.
Ci.
Daal ne lislaam Serigne Touba da koo def lu mel ni tool. Ab tool, kii buub di génne ci tool bi la bokk. Ki ñàkk tool bi ba dara tabbil ci tool bi, ci tool bi la bokk.
Ndeysaan.
Kii womat ci tool bi la bokk. Kiy jàpp machine ci tool bi la bokk. Loolu moo dig lislaam. Fànn gu ne Sëñ Tuubaa da ko bàyyilee lislaam, jébbal lépp lislaam. Waaye Serigne Saliou daan na wax ne loolee day amut lu ma ci Sëñ Tuubaa di laaj. Tërbiye gi bu ne colet sama ndam yokk ci Serigne Touba.
Ndeysaan.
Mu bàyyi koo Xelkom, mu bàyyi koo Touba jëm Xelkom, jëm Saloum ci Serigne Malick Bassine si, waajuru Serigne Saliou si mu baax moomee nekkoon kër Serigne Saliou.
Sëñ Malick Bassine.
Bi mu rombee àllub Xelkom yee xeemem àll bi lool, dal ne àll bi day xeemem naa ko. Bi mu wëlbati ko jamonoy Cheikh Abdoulaye la mu waxtaan ceeg moom. Mu ne ko Saliou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loolu day jar di wax ndax forêt classée la boo xam ne tubaab bi da ko fi piqueté bàyyi ko fi.
Ndeysaan.
Serigne Saliou ne ko ñaanal ma rek Abdou Lahad, mu ne ko Mbàkke, ñaanal ma na may def ba jot ci suufat Xelkom, Sëñ Tuubaa xam na ko. Sëñ Abdou Lahad ne ko Saliou, mu ne ko Mbàkke, loo gis bëgg ko Sëñ Tuubaa jox la ko ndax da ngaa làq ngërëmam.
Ndeysaan. Ci.
Ñu dog ko mu doon 46 000 hectares. At yi muy toog ci xilaaf ak murit, 65 ans ci la Serigne Saliou jot xilaafa gi. Atum yatasin, atum 1410 ci gàddaay rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Dibéer gi Cheikh Abdou Khader Mbacke noppaloo moxtaarum tisbaar. Bi muy jeex la Cheikh Abdou Khader wéttali koo ja waajuram wa Cheikhul Khadim ca Marakul Ala. Keroog la Serigne Saliou jot xilaafa gi ci 65 ans ci ay at, jot ci Xelkom, daal ne jox leen ma ndaw ñi kon ma def ca ñoom la Serigne Touba doon def ca mag ña. Daal ne sallahu de donte yeewu ma ko danaa ko barkeeloo.
Ci.
Pour wax la ni Serigne Mamour, Xelkom daa mel ne àll bu Yàlla dencaloon Serigne Saliou la.
Ndeysaan.
Mooy lii ngeen wax ci Serigne Mouhamadou Aminata Fall, ci diggam ak Serigne Saliou. La ngeen ca yéem mooy yar ba nga xam ne Serigne Mouhamadou Aminta yar na ko jëmmam, yar na ko melokaanam, ba siggiwul ne jàkk Serigne Saliou, Serigne Saliou niwul siggi jàkk Serigne Modou Aminta Fall. Xam nga loolu lu ko waral? Serigne Touba daa ma sa réer mag ñi ci njaarim.
Ndeysaan.
Serigne Mor Talla Fall.
Waaw. Ci.
Cheikh Ibra koy, Cheikh Ibra baayam, waaye Serigne Touba ko yar.
Moo ko yar ci.
Nee na ma taxaw ci bardaasub sàkket gi, xam ne Serigne Touba soriwul fii. May yëkkati xasida ak Jaalibatul Maraaxib.
Ndeysaan.
Bi ma koy yëkkati ba mu yàgg, Serigne Touba ñëw ba tolloog sàkket bi, ne ma kooku Moora? Ma ne ko waaw. Mu ne ma néeg ma ma ñëw. Ñu teg ca ñetti fan, Serigne Touba ne ko Moor, wéyaleel xasida gi. Bi Serigne Mor Talla jàngi xasida gi ba daaneel ko, Serigne Touba ne ko namoon ngeen ma lool dañu ne ko waa Mbàkke. Mu ne waaye yonent bee ma gane si woon.
Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye Mor, mu ne ko Mbàkke, bi mu waajee bay dem daa digg nga yëkkati xasida gi. Moom day xerewloo na ko sax ba mu yegg, waaye yonent bi nee na nga wax loo wax mu defal la.
Ndeysaan.
Serigne Touba cal génnaat dugg génnaat daal di ko ne Mor Talla, mu ne ko Mbàkke, nee ko ak taalibe.
Waaw.
Ndax ci la lépp xaj.
Waaw.
Daal di daw génnaat daal di ko ne Mor, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko gis nga ko? Mu ne ko Mbàkke gisuma ko de. Mu ne ko romb na la waaye yàkk gisul. Serigne Mor Talla jóge fa dem xibaari ko Baye Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan.
Serigne Mamoun, kuy dund te du murit, ameel nga njukkal Cheikh Ibrahima Fall soo dee dund.
Ah.
Waaw.
Jërëjëf Mbacke.
Képp ku joxul Cheikh Ibrahima Fall njukkalam, bés boo dajeeg Serigne Touba bala laa fay wala lu mu lay fay, dana ca génne njukkalug maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ci waay mbaa boobaa moom da nga dese dara sax.
Doo dese dara.
Waaw, loolu njort naa ko de.
Jëmm jooju di Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Mor Talla nee na bi ma demee ba xibaar ko ko, ne ko daa dogando wax ja sax, daa di ko ne moom day jàngaloo na ma xasida, waaye bi mu duggee génnaat dane ma yonent bi nee na nga wax loo wax mu defal la, waaye daa daw génn jël loxoom teg ko ci sama bopp ne ma Mor, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma nee laa taalibe. Cheikh Ibrahima da ko fekk mu toog waaye daa fudd tàlli tëdd tàlli.
Waaw ci.
Daa di woon ko daal di ko ne Mor, mu ne ko Mbàkke, lu dul ak taalibe su borom di faatu des koy rékki.
Waaw.
Waaye Mor, mu ne ko Mbàkke, taalibe borom da koy yóbbaale bànjal.
Yóbbaale ci waay ji.
Kon yoonu Serigne Touba wi, ku càmbar sa bopp ba xam ne sa taalibe mat na, dambe nga Serigne Touba.
Waaw.
Waaye képp ku càmbar sa bopp ba xam ne sa taalibe mooy na, Bokkutoo ci Serigne Touba.
Bokkutoo kay.
Loolu la ñaari jëmm yu tedd yi muy Serigne Mouhamadou Aminata Fall ak Serigne Saliou doon jàngal jamono. Radiyallahu taala anhu.
Jërëjëf sëñ Assane Mbacké. Image bi de moom beneen mbir la, sëñ Alioune Badara. Wone na lu bëri ci ak taalibe, wone ne Cheikh Ibra te kat am na yeneen i wax yoo xam waxi biir néeg la yoo ca daan xew. Te ñi daan ànd ci jotaay bi moom ñu ngi ñuy dégg, xam nañ ci dara, ñu ngi ñuy seetaan jotaay bi. Am na ñu ci daan ànd ñoo xam ne fi ne ñu ngi ñuy bàyyi xel. Xam nañ ni li sëñ Modou Aminta daan wax laataa ñuy dugg ci kër ga. Tey xam naa dinañ dikk ci sëñ Fallum sëñ Souhaïbou. Moom waxtu yi la daan kar sëñ Modou Aminta. Waaw, waxtu yi la ko daan kar. Jox ko addiyaam na ko yóbbaaleel ñu ko. Ndax xam nañ ne jëfi Cheikh Ibra sëñ Tuubaa di ko delloo.
Ku baax.
Waaw, ku baax, ku bëgg Cheikh Ibra Fall. Moom ni ko sëñ Assane Mbacké waxee léegi.
Sëñ Mamoun, xanaa xamoon ni maam Cheikh Ibrahima Fall nee na ñëw naa jamono 12 yoon.
Waaw.
Waaw. Nee na ba ko fukkeel ak ñett sun borom dama ëyu ne ma Ibrahima, ma ne ko Fall. Mu ne ma wëral ku ñuy wax Moodu Mbàkke zaman. Mënta ñàkk ci tool bi yonent bi de. Te bu ñëwul lu yonent bi liggéeyoon mu naax saay. Cheikh Rafal ma ne ehe a sa borom dama tàyyi ndax danga maa yebal jamono ay yoonu yoon.
Ndeysaan.
Mu ne ko wëral ku ñuy wax Ahmadou Bamba. Mënta ñàkk ci tool bi. Te soo ko gungewul lu yonent bi naaloon mën naa yàqu. Cheikh Rafal nee na bi ma nee bërit damay wër Serigne Touba ba fekk ko ci yoonu wurus, ñaari jëmm laa fekk ñu seq njowaan ko di ko joow. Ahmed Tidiane Chérif ak Abdou Khadir Jilani.
Ndeysaan.
Cheikh Rafal nee na bi ma raamee damaa jox loxo sëñ Bamba ne ko yaay Moodu Mbàkke zaman, mu ne ko waaw, mu ne ko damaa tàyyi de, dañ maa yebal jamono ay yoon. Ahmed Tidiane Chérif daan na seexu gën ne ko eh Fall, baal ma rafaatale gënn gi gën niru lu ñaaw te boo ko saxee ngañ cay ngañ lépp leer lay doon.
Ndeysaan.
Da koy xëy man ak gën taxumaa dem de. Ahmed Tidiane Chérif, Abdou Khadir Jilani daan na solo njaxas di sëqal karawam. Ne ko baal ma njañ rafaatale ko sëñ ba Cheikh Ibra ne ko ehee day teeñ, njañ daa gaaw am sobe. Mu ne ko danaa la ko téel, du gudd du gàtt du buñ te du teeñ, ku la ci roy dem àjjana. Mu ne ko ak njañ akuk njaxas taxumaa dem. Cheikh Rafal nee na bi ma nee jàkkab diir dama ne ah daam Abdourahman loo du nit de, waaye Abdoulaye xam la du nit, ñoom laa gis ca ginnaaw sëñ Tuubaa ñu man di leer. Ma ne ko Mbàkke ñi fuñ naane, mu ne ko sama géej. Cheikh Ibrahima Fall ne ko boo ma wonee géej gi Mbàkke ma gunge la daaru dunya.
Wallaay.
Ba Cheikh bi Serigne Touba ne xëccee ab parawaan.
Muri kiiraay yi.
Muri kiiraay yi.
Waaw.
Cheikh Ibra asul naan asul diwa dana yombax ci biir.
Ci biir kay, waaw.
Bi Cheikh Ibra ne bëri gasam njañ fa toqam ndox bàyyi koon ci ndañi Cheikh Ibra dal ci suuf daaray tërbiya nga fa. Nee na mag ñi xee a daaray tërbiya xëccoo ñu reer dañu ne ko Fall lu ñu xëccoo, mu ne ak leer kooku mooy Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Radiyallahu taala anhu sëriñ Maam.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Assane. Macha Allah, Mbàkke walla.
Ah waaw kay, waaw kay, jërëjëf sëñ Assane.
Dikk sëñ Assane. Ah sëñ Assane de ah.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Assane, moom day nii la rek.
Waaw.
Waaye nag wax na Cheikh Ibrahima Fall kenn xamul lu doon.
Cheikh Ibra daal la kenn xamul lu doon sëñ Lamine. Waaye nag jotaay bi ëppoon, jotaay bi mëntoon a ñàkk de. Ndax ñaari jëmm yi moom xam nañ ne Cheikh Ibra la ñuy déglu.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, loolu xam nañ ko.
Waaw, moom day ñun ñaar toog nañu xel kom.
Waaw.
Télé bi laata muy doon télé bi di doon rajo bi.
Waaw.
Ba ñu ne dongoy sëñ Saliou mënuñ cee ñàkk. Maak moom mii ñoo jógee xel kom. Ca rajo ba. Booba ànd ak suñuy laxasaay jóge ca daara ja ñaqtooy xepp dikk def si émission bi delluwaat. Waaw.
Ca Touba.
Waaw, ca Touba émission Dahwatul Haq booba. Serigne bu Gana Messere ak Serigne Fallou Gala Sylla. Kon maanaam kii bi baatin la. Damay bëgg a ñëw ci Cheikh Ibra waaye.
Waaw.
Sëñ Assane wax na dëgg ci Serigne Saliou. Gis nga sëñ Mamoun. Sëñ Saliou ñeent yii ci la roppee ku mu mën a doon.
Ñeent.
Ñeent. Nee ma ban?
Ban?
Askan wan ko tànne. Askanam ci wàllu ndeyam naa ci tagg kem yi ma xam, maam yu sill nii ku ko am doy nga diine dees na la roy. Maam li baas si laay ndekete, maam yi soxna Fat Jaxate lal na cil la laal njaxate jot ca Mbàkke cër yëfëri. Sëñ ma ñaaw musiw ma ñu xam kàng ma mooy ndi jaay ci ndeyam, soxna Jëng si laay ndeyi maam soxna Faati ndey ki may way. Moodu Asta maam Jaxate bàyyi soxna Fat Jaxate laal na cil la laal njaxate jot ca Mbàkke cër yëfëri. Dégg nga wax
Dégg na bu baax.
Sëriñ Moodu maam Asta man daa wooye maam Masata. Maam yi fonki ñi farata jar na gëstu way ki ñu doy ay maamam. Mus ñoo lekk lu lewut. Mus ñuy attar buur. Mus ñoo rëy nit. Góor ñi ak jigéen ñi mag ñaa ndaw ñu ñoom ñëpp dañuy wattu alxuraan. Soxna Faat Jaxate sëñ Asan junj na la ko léegi. Ba muy dikk moom fekk na moom wattu alxuraan. Ñii ni jot naa bind, ñii ni bindu. Waaye ala kulli xaal laata muy dikk moom mokk wattu na alxuraan. Askan woowa Sëriñ Saliou da cee raw ko mu mën a doon.
Ndeysaan.
Waaye ak leneen. Toppi magam. Waaw, toppee.
Toppe.
Waaw. Ku musa doon Cheikh al Khadim ay addiyam di nga ko ci yéem daleel ca Mustafal Karim ba ni mu doone sang ya. Te musta am menn pexe mu dul jubbanti ak joxe. Ñun moo nu teg yoonu texe wam toppee woon ca sang ya. Ba noppi miinal ñu boppam ba nu miin jëmmum ji ngir waa ju ko miin. Kenn du la yóbbu ci doxin wu bokk tegoo sang ya. Daanañu woo teg ci wetam ku nekk ñëw teg ci bëtam. Sëñ Saliou di ñu séddale mbiskitam di digle raw ca sang ya. Waaw. Naan ñu defar taqoo la laaj jóg jëm ci ñun daawu ko waaj kum gëj a gis daana ko laaj moo gën a mat ca sang ya. Fu mu musa toog ci biir këram tuut tànk yaa ngi ca gronam. Sëñ Saliou di yeete mbaa muy joxe ñam ràññee ko lool ci sang ya. Wallahi musula jóg ci suñu biir. Guddeeg bëccëg bi tii ki biir. Moo tax borom xel kom daal daa làqu waaye moo ngi riir ci xol yi. Wóor na sang ya. Dal gaa defal yoonu murit. Dal gaa defal yoonu murit. Moo tax duñ gis mu jàq mbaa mu tiit. Moo tax maanaa ci biir njiit kemam desul ca sang ya. Gaa yi ni ma waa sëñ Lamine yow moom sëñ Saliou nu mu defoon ak mbokk nag, ma ni ko loolu ci la rawee ku mën a doon. Ak mbokk nag nam ca meloon ak tën ca lépp raw na xel. Naa noppi Yàlla mii ko jël moo xam meloom ca sang ya. Ñu ni ma kóllëre, ma ni kóllëre nam ko sàmme woon fonk ko day lu yéeme woon. Nit la ku ñëpp ràññe woon daa jafe woon ca sang ya. Gaa yi ne ma jàllal, ma ne naa taxaw ndax ku bëgg lim melokaan yi ni ci sëñ Saliou sa xel mi paan. Taxoon a jàng alxuraan ba raw ca xeeti sang ya. Ñu ne ma moom kañ la raw, ma ni leen bis ba mu feeñ jamono. Bis ba mu feeñ ñu tudde ko Saalihu ñëpp dégg ko. Cheikh Bamba fab ko ràng ko nga nee ngën gi sang ya. Boobee la attunub yenam te mës ta ñàkk jëm kanam. Booleeg nag di topp ay magam ba toogee ngan gi sang ya. Bur Yàlla fal ko fii samaan muy atte suuf ak asamaan te musta bàkku. Bul iñaan moom semmaloon na sangu ya. Gaa yi ne ma daan na dogu, man leen déedéet. Duñ gis mu dogu mbaa mu xaas ci lenn mbaa mu di ko kaas. Ca ña ko man du seeni maas moo tax mu raw ca sang ya. Wuutu na bàyyam nag 10 at yu teg juróom-ñaareel bat jëf la mu bëggoon ba lépp mat naal bàyyi fekki sang yi. Jëwriñ Sëriñ Saliou dafa baax, dafa baax fa mu bokk.
Ndeysaan.
Baax jikko. Baaxu doxalin. Fees dell ak yërmande. Ba noppi yor sëñ bi de, sëñ bi bi mu sañc daara njurul kiiraay gi sëñ Saliou àndaloon. Dafa am benn pël boo xam ne sama tuddoon turam ancien njurul dinañ ko xam. Waaye moom suufam dafa jege woon suufu sëñ bi. Ca njurul. Ci kaaraangeeg sëñ bi rek. Xam nga da ngay aaru doog a mën a aare. Da ngay mat àgg doog a mën a àggale kenn fenn. Sëñ Bay Jaxate ne na ku àggut doo mën a àggale kenn. Pël bi jéem ci ñoom la ñu mënoon ak ay mbokkam yëpp mënuloon dara sëñ mu dem Gàmbi jéggi frontière. Mu àggee ca waaja nga xam ne moo dàq wàllum reen la dem.
Waaw.
Waaye ba mu àggee ca kooka, kooka dafa mujj ni ko demal toppi ko maslaak moom ndax reen ba mu àgg rek su fasee ba noppi. Woo reen bi ci turu sëñ Saliou. Sëñ bi ni ko Mbàkke Sëriñ Saliou ca reen ba. Waaw. Pël ba mujj suul garab ga daan ne ko demal nga maslaak moom ku kenn mënul daraa ngi nii ak ku mu àndal.
La ilaha illallah.
Barki démb damay waxtaan ak Baye Saliou Diagne nga xam se ne ci ancien dongo yi la, mi ngi njurul, mi ngi njurul, nekkoon na njurul, nekkoon na Lagan. Wallahi azim nee na dafa am génn góorug si, génn góorug séeréer gu amoon xam-xam gu nekkoon ginnaaw Lagan. Jamono jooju ci jëwriñu Lagan yàlla. Lagan gi sëñ Assane Mbacké doon tudd léegi. Nee na góor googu jamono jooju docteur yeeg faj meeg garab yi bareewul nii, waaye dongo ba tawat dañ lay yóbbu ci moom. Mu àggoon ci faj foo xam ne moom daanaka moom maanaam ñëpp la jommaloon. Benn bis nekk maanaam sëñ bi dikk ñu wax ko ni may jàppalee dongo yeeg dongo yi nga xam ne sëñ Saliou amu ci woon sago. Ndax damay faral di wax ni sëñ Tuubaa nee na maanaam kii maanaam mooy xaside yi, waaye sëñ Saliou moom kii maanaam mooy ñim defar. Moo tax sëñ Assane Mbacké, sëriñ Assane, sëñ Saliou géej la goo xam ne kenn ku ne da ngay wax ba sonn rek waaye doo ko jeexal. Sëriñ El Hadji Lo dani ma sëñ Lamine, ma ne ko Mbàkke, mu ni ma sëñ Saliou da doon wax ak ñëpp.
Masoon naa nekk xosnul maab.
Waaw, moo ko jiite woon.
Ah, ok.
Mu ni ma sëñ Lamine, ma ne ko Mbàkke, mu ni ma sëñ Saliou da doon wax ak ñëpp. Moo tax ku mu yar nga mën a wax ci moom. Fan yii yëpp gaa yaa ngi wax ci moom ci xaajut te kenn ku nekk mën ngaa jaar wet goo xam ne sa morom su dikkee day jaar ci geneen du ngeen laal te teewul li ngeen wax day
Waaw, xam na dañuy dellu rési ànd ak sëñ Fallum sëriñ Souhaïbou di ñaan suñu borom yàggal ko bu baax te wéral ko, moom itam mu def ay seere yu am solo ci Serigne Saliou. Bu fekkee élément bi jàpp na ñu dem ànd ak Serigne Fallum Serigne Souhaïbou te dellusiwaat jotaay bi.
Nettali nit ñi doxinu nit ku baax jàngale la, yar ngi ci biir, ndax lu bari lu néew néew rek bu kenn tëboon jéem a roy ci ku baax kooku li mu doon def, wala mu bàyyi loo xam ne lii waru ko woon a def ngir ku baax kii, day daal di texe. Xam ngeen ne Li aw ci loxoom, lim ni muy bare, ni mu baree lool lool lool, lim boo xam ne kenn mënu koo xam, ak ña fa mokkale alxuraan ak ña fa jàng ci xam-xam, nga xam ne am na ci jëmm yoo xam ne jàng nañ bay taalif ci ay téere loo xam ne lii sax defoon nañ ne ay naar képp ko mën a def, te génnuñu Xelkom gi wala Njàppandal wala Njurul, ñoom ñëpp foofu raw nga leen jànge. Am na ci ñu taalif ci usul, am na ñu taalif ci miraas, am na ñu taalif ci yeneen taalif yu bare bare bare. Loolu ndamul sëriñ bi la, ndamul lislaam la, lu rëy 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 la ci yoon bi. Ndax moom tool yi mu doon def, ñu bari dañ koy umpale, dañoo defar ne tooli liggéey képp la, waaye sëñ bi njàng mi moo jiitu ci li mu doon def, njàngale moo jiitu ci li mu doon def. Jàngal xale bi alxuraan, ndax xale dana toll foo xam ne lu dul jàng mënu ko, mënut a liggéey, mënut a def dara, jàng képp lay man. Daf daa wax ne kuñ fi indi, bu fekkente ne nangu naa jàng, nangu naa liggéey, fa lillaahi alhamdu, ndax liggéey bi it moo lay tarbiya, moo lay yar, mooy génn ci yow lu bari. Bu fekkente ne nangut a liggéey waaye nangu naa jàng, baax na. Bu fekkee nanguwut a jàng waaye nangu naa liggéey, baax na. Yooyu yëpp it lum ci nanguwul te nangoo toog rek, donte day toog loxoy kese, waaye toog na ci biir daara ji ba tey it baax na. Te loolu dañ cee gis ay xarbaax, ndax daana bari gone goo xam ne gi dañ koy indi, du nangu ci yi ma wax dara, du nangoo jàng, du nangoo toog, du nangoo liggéey, baagante lay def. Buñ ko yóbboo mu dellu si waat, sëñ bi woolu ko, indi ko ci wetam, teg ko ci wetam. Daanaka buy jëfandiku ñooy bokk, wala da koy tibbal jox ko fee. Day toog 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 ni sëñ bi jëflante ak moom ak ñewante gi muy am ci moom. Day toogal boppam ba yàgg mu ñëw ne sëñ bi, ñëw ne sëñ bi daa bëgg ku ma delloowaat ca daara ja. Daara ja mu bañoon jóge fa ne du fa toog, day toog ba yàgg ci coobareem mu jékki-jékki ne ko daa bëgg a delluwaat. Te bu delloo day jub kocc, lam bañoon lépp daf koy nangu. Te sëñ bi du ko xas, du ko yedd, du ko def dara. Da ngay jékki-jékki rek ñu indi ab groupe, nga gis ko ci kees gi, nga xam ne moom ñoo may bokk di fanaan, ñooy bokk di def lépp. Waaye dañuy toog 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 ba yàgg seen xel yedd seen bopp ne daal ñëw ne ko daa bëgg nga delloo na fañ jóge woon. Loolu moom tawfeexam la. Loolu lépp li ci baatin di am lépp lépp lépp, dafa xam ni muy jëflante ak nit ñi, dafa xam ni muy yare nit ñi, dafay xam ni muy defante ak nit ñi ba seen xol mën a wëlbatiku ba defal ko li nga xam ne moom la bëgg, te mooy jub, nekk ci lu baax. Moom daal dafa bëgg ku jub, koo xam ne kii sa diine doo ca manquil dara, waaye sa taalibe doo ca manquil dara. Bu ma ko mënoon tënk daal, dafa bëggoon former ay sëñ Mbàkke Buso, waaye former ay Seex Ibra, doon Seex Ibra ci taalibe, waaye doon sëñ Mbàkke Buso ci xam-xam ak diine. Loolu daal moo doonoon liggéeyam, te yaakaar naa réussir na ko.
Tubaarkàlla, jërëjëf. Di ñaanal bu baax Serigne Fallou moom Serigne Souhaïbou, di ñaan suñu borom dolli ko fa yàggal bu baax te wéral ko bu baax a baax itam, muy sunu sëriñ, di sunu wëllëre, di sunu lépp nag, ndeysaan, di ñu taxaw bu baax, di ñu bàyyi xel itam. Waaw, te ko ñaanal bu baax a baax, di ñaanal mboolem njaboot gi yépp nag, Serigne Saliou sunu xarit, sunu wëllëre, sunu sëriñ, di ko ñaanal bu baax Serigne Saliou xasida, di ñaan mu yàgg fi lool. Waaye sunu sëriñ soxna Maam Bousso moom soxna Rama Mbay, moom itam di ko ñaanal bu baax, soxna Maam Bousso moom Cheikh Abdou Lahad, moom itam nekk foofu ci kër Sëñ Fallou Souhaïbou, di ñaan bu baax sunu borom yàggal ko bu baax te wéral ko, di ko siyaar bu baax. Mu mel ne sëñ Lamine, gis nga fi sëñ li sëñ bi wax, sëñ bi ne nee na moom ay sëñ Mbàkke Bousso ak Cheikh Ibra Fall.
Waaw, sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad.
Sëñ Tuubaa mën a boole ñaar ñu bokk.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Te bokkuñu yoon, sëñ Alioune Badara. Kii du julli waxtu, kii du faat waxtu. Sëñ Tuubaa mën a boole ñaar ñu bokkuñu jëm te bokkuñu yoon.
Wallaahi azim. Ñun ñi sunu mbaay Fall ga ba mu jollee.
Ah, ca daara ja.
Waaw, ba ñu demee ci sëñ Saliou, waxoon na ko ci làmmiñu boppam, ñu toog. Cerno, sëñ Cerno Njaay Baay Fall mi ngi may dégg. Jombul Cheikh Seen mi ngi may dégg. Ak ña ma àndaloon daal.
Keroog ba ñu dikkee man maa jox loxo sëñ bi nekk ci kanamam, keroog lu mu wax su liiru ci ñoom maa leen koy jottali.
Ndeysaan.
Keroog sëñ Saliou nee nañu sàllaaw de Sëriñ Tuubaa rek moo boole woon ñaari maamum yii, mooy ñaari njiit. Mooy doxinu Serigne Mbacke Bousso ak doxinu Cheikh Ibrahima Fall. Ñu daje ci benn pénc, yàqalante wul ba noppi toolub kenn booyut.
Ndeysaan.
Waaye gi nga li sëñ Fallum sëñ Son bu wax léegi, loolu noonu rek la demee. Serigne Saliou dafa siyaar si sëñ Abdou Lahat bay génn di dem. Ba sëñ Saliou ne bërët di dem, nga xam ne jotaay ba sax lu yéeme la. Ndax sëñ Saliou ndékkee daa jox sëñ Abdou Lahat xaalis bu baree bari. Sëñ Abdou Lahat di ci yéemu, yaakaar ne am mbayam la. Mu ne ko lii nag addiyee ju ma dajale woon la maag mbokki taalibe yi, waaye mbay maa nga fa, saa soo ko soxlaa ñoon di la ko. Mu woo ay magi taalibe ku ci mel ni sëñ Modou Mamoun Niang mi ko xoole addiye ji sëñ Saliou ko fi andi, ma yaakaar ne mbayam nee na addiye jum dajale képp, xam nga ni kii moo man foofu ci mbaax ga rek ci niñ nekk woon benn. Ba sëñ Saliou noppee ba ni bërët wan ko ginnaaw dem, mu ni kii la sëñ Tuubaa doon wax. Daan ne ki nga xam se ni benn tànk bii day fees dell ak sariya, beneen fees dell ak aqiiqa, mu ànd ak ñoom di dem te du yàq dara ci ndoxinam. Loolu nag mooy ki nga xam ne benn tànk bi Serigne Mbacke Bousso lay doon, beneen tànk bi Cheikh Ibrahima Fall, mu ne ñokket di dem. Moo tax gi nga sëñ Mamoun, sëñ Saliou Mbacke responsabilité bi mu jëloon, keneen ko fi songoon xam ne moom tarbiya yëfuma. Dégg nga li sëñ Fallum sëñ Soy wax léegi. Te noonu la ko daan waxe de. Sàllaaw ñett yi rek laay yare. Ñu ne ko ban ak ban, mu ni ku dikk na nga toog. Ñett yi nag laa bëgg, comme ni mu ko waxee, jàng ak liggéey ak yaru. Loolu nag mooy lam daan misaal ca café rek. Mooy doomi café ga ak suukar sa ak ndox ma. Nee na bu ci manqué bu ne soo amee café, café gu nu mënta jariñoo lay doon. Ndax xam nga soo amul suukar mën nga am ndox ak café gi fi mu ne. Góorgóorlu ba tàngal ko, waaye café gu nu suukarut nii waxuta naan.
Déet, amul.
Sunu café gi kër dañ ko suukar ba mu saf.
Dañ ko suukar kay, waaw.
Sëñ bi loolu lu yéeme la. Mu daan ni nag maanaam loolu mooy yar mi, waaye mooy li mu wax léegi. Ku fi dikk ci gone yi na jiital njàng mi, Tëkki liggéey bi ci am ab yar.
Ndeysaan.
Daani nag ku nangoo jàng kese nag, ginnaaw buñ ko digalee loolu mu tànn njàng mi kese, buñ ko ca ŋàññi nan ko ba muy jàng kese. Ku ci nanguwut a jàng ca topp liggéey ba kese, buñ ko ca ŋàññi nan ko bàyyi mu liggéey kese. Daan ni tekk daan ne waaye képp koo xam ne nii kat yar bi nga tànn nañ la bàyyi nga yaru. Daan ni tekk daan ni sax law ku nangoo toog kenn nanguwoo ci boo yooyu yëpp dara it toogal, ku toogu tama jaaxal, waaye ku toog defal. Léegi nag loolu ko yaakaar ni yomb na, sa waa kër ña nee leen léegi daal jàng meeg liggéey beeg yooyu yëpp toog leen rek, ku toogatuma jaaxal, waaye ku toog nangam sa waa kër kese nga xool. Waaw, Serigne Saliou Mbacké nee na jëwriñ ya sàllaaw day li may def ci gone yi dafa mel ni saako ngeen koy yàng, waaye la ca mata yëpp man mi la ko Sëñ Tuubaa di def loo ca mën naa ko.
Moom nag ku bàyyi Ku bàyyi woon xel tuut tànk yi la.
Fa ma jëm làmbatuuma ko ca xam naa ko.
Ndax man dégg naa ci kilifa mu wax ne mas na wax ne gone mas na ko nuyu ba dem, mun a cey sàllaaw gone yi rek léeg-léeg kenn jox la loxo ba dem, xetu mag ña di la xeeñ ba da ngay bëgg jël cër ba woon ca mag ña sax jox ko.
Dafa toog ca dafa toog dafa toog ca dafa toog
Da ngay bëgg a jël cër ba woon ca mag ña sax jox ko.
Sëñ Mamoun.
Waaw.
Dafa toog daara yi daa dafa toog Ngaabu. Ànd fa ak benn shérif bu am xam-xam. Wàccuwaay bi mu jox gone yi. Sama consour gi nga xam ne léeg-léeg ndeysaan daan doon toog fan yu bari duñ laalu ndox. Ba mu dikkee wàcce njowaan gi ba mu suufee, moo tegal shérif bi bank bi ci wet gi, ñoom ñaar ñu toog, dongo yi dikk wër leen. Comme noonu ñu daan def rek. Damay dégg sax léeg-léeg ku naan sëñ Saliou yëre yi tilim yam daan sol. Sëñ Saliou daa silvissé woon ba mar di tali. Waaye gone yi nga xam ne fu ñu toll lu koy sës, su seddee sax ñu xëcc xaftaani di ci sàngu. Loolu koy tilimal. Wallahi lazim ba muy waxtaan ak shérif bi, ñoom ñaar seen waxtaan neex, gone yi toog wër leen, ñu jekki-jekki shérif bi jël kaala gi teg nii ci bakkan. Waaw, nangootu ta nooy. Sëñ bi jekkekki daal di koy làkk arab, daal di koy xamal ni ko maanaam lii lu ko waral ak yu mel noonu daal. Xamal ko ne ko xetu gone yi moom fi mu ne àgg naa ci mënutuma koo nooy. Keroog sëñ bi ay ronkoñam daal di sottee ko ba fasalo. Sëñ bi ni ko ak ngaa wuuteeg man de sàllaaw seen xet gi parfum miski ba gën a neex la may xeeñ, ndax xetu gone gu musta mooy Yàlla la may xeeñ. Maanaam xetu ku musta mooy Yàlla, nga xam ne xetu ku musta ah. Xoolal Serigne Saliou, sëñ bi tolluwaayam moom. Ah, moo tax Serigne Saliou Mbacké soo gisee léeg-léeg sax nga dégg dongoy sëñ Saliou yi dey, waaye nag baaxañu war. Léeg-léeg nga dégg nag dongoy sëñ Saliou dey moom daanaka gëmul kenn nangam nangam. Serigne Saliou waajo ko mos mu mos la. Loo mën a tee mosit du tax mu saf la. Serigne Saliou gaa ñii ko amoon te ñàkk ko, luñ mën a tee ñàkkit du tax ñu faale ko.
Tubarkalla.
Ni muy andig nit, déggoo waykat ba naan ko yar nga nu, yor nu, yeenu, xamal nu, fóot nu, solal nu leer yépp Saliou. Xamal nu Yàlla, xamal nu yilla ñuy jaamu Yàlla, fonk la Saliou. Xoolal daaree got ci lu njëkk la. Sëñ bi daa amoon benn bërëb bu mu demoon fekk fa benn naar. Naar bi di jaay ay saako yu rakkal ak ay bagages yu bari. Lu yéeme. Ba sëñ bi dikkee, naar bi gis ko xeemeem aw doxin nag mel daal ni ko yaa Cheikh, ñoom ñaar ñu lakkante arab noonu, mu kontaan. Jël ñaari saako yu rakkal. Yaa ngi dégg, daal di koy jox sëñ bi. Daal ni ko xam naa am ngay daara, soo àggee say xar ak say nag ak yu mel noonu nga jox ko.
Fekk na boobu sëñ bi mi ngi ci maanaam mettitu jamono, xat kii jamono boo xam ne mu yóbbu ko daaree got ca jooju jamono. Ba mu koy yóbbu daaree got teg ko fa, nga xam se ne maam ngoon su jotee dañuy jël maanaam ndox mu tàng sotti ko ci ràkkal ji ba mu kii, su ko defee ñu defar ko, ñu woote ñu xewlu ko. Waaye xoolal fi sëñ Saliou nekkoon, daa mujj wax soxna Mati jamono jooju moom fa nekk, daan ni ko maanaam yéen di seenu xéewal mën ngeen koo jëfandikoo, waaye man dee leen ma bàyyi may xéewlu ci ñoom.
Ndeysaan.
Ndax ñoom kat su fekkee li ñuy jëfandikoo ci lii, man may jëfandikoo feneen di beru, dafay mel ni ñoom kat dama leen a tumraankeel ba noppi di toppatoo sama bopp. Xool sëñ Saliou ñii maanaam fii mu nekkoon, nga xam se ni maanaam day fexe ba yow mi muy yar moom sëñ bi mu wàcc ba tolloog yow. Maanaam sëñ bi du sol loo xam se ni soo dikkee da ngay maanaam da ngay xool col gi maanaam ba doo ko seetlu moom.
Ndeysaan.
Da ngay fekk léeg-léeg mu toog ak gone gu ndaw goo xam da nga naan kii moom matatuta waxtaan, mataguta wax, comme nii nit ñi def, nga xam ne gone day dikk génnal dem ca mag ña. Sëñ bi moom nee na gone kenn du ko yare noonu. Waaw, nee na gone da ngay taqoog moom, yar sa jikko ak sa doxalin. Nee na taqoog moom, nee na gone dafa mel ni fi mu sëñ Saliou musta nangu kuy dóoru gone wala yu mel noonu. Moom dafa bëgg nga taqoog moom rek yor jikko ju rafet. Su ko defee moom gone gi ci jëmmam maanaam dafa mel ni kaset bu amul wax. La mag may jëf nag mooy enregistré wu ci moom.
Waaw.
Xanaa xamul jëwriñ, soo demee ci kër dégg gone yooyu saaga, bu leen yedd. Sëñ Saliou nee na loo leen wax tooñ leen. Mag ñaay saaga ci ñoom la ko dégg, gone du créé. Ah, Sëriñ Saliou Mbacke nag moom noonu la xamee woon.
Ndeysaan.
Moo tax fi mu nekk maa ngi sax ci biir yar bi.
Waaw.
Biir yar boobu nag ci loolu la lay ndar gan téegi la ca. Waaye mooy li ma la wax léegi rek, ñun moom baax ak baax rek ak tege ci yoon moo nu war. Yéen gaa ñi làq ay ngërëm, gan la ko dellu ci këram, na wan nitam luy tax nu xam liggéeyub Seex Saliou.
Ndeysaan.
Fu mu dem na nekk royukaay ca marché baak fa mu toog di jaay, ca bitik mbaa am ndajekaay, fu mu teew na teewul sëñ Saliou. Li tax sëriñ bi boole woon ñi ci daara yi mooy ñu jariñu. Bëggoon nit ñëpp jariñu ñu ci ñun ci barkeb Saliou. Jëfun fa lëf lu koy jariñ ba noppi moom mu nuy jariñ, booleeg mat sëkk sëriñ nan sant Cheikh Saliou. Kon nag buñ génn fii mukk di roy tubaab yi bon yi sax ci mooy ngir complexé, nañu roy suñu jàmbaar ji Cheikh Saliou. Mbaa génn fii naa noppi nan ci jëf ju baax, naan jariñu naan ci waar wi, naan wàcc nañu bay dëdd tool yi Saliou.
Ndeysaan.
Nan xam ne jëf ju baax lu mu rëy rëy, dolli ko xam ne mënta doy. Misaal mi di Cheikh Saliou.
Wallaay.
100 at yu manqué tuuti di dem ci say tool.
Tubarkalla. Waaw.
Kooku ku mu doon.
Danañ dikkaat. Mel na ne ñu ngi doon xaar sax ay kilifa yoo xam ne ñoom ci loxol sëñ Saliou lañ jaar, bokk ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, ku ci mel ne Serigne Souhaïbou Fall Baye Fall, moom Serigne Modou Aminta Fall, moom nekkoon na jëwriñ ne sax Touba Belel.
Waaw, moom moo doonoon sama
Waaw, moo jamono yi ñuy nekk, jamono yi ñuy nekk Waaw, Touba Belel wala boog Daaru Muxti.
Touba Belel. Waaw, Tanzil.
Waaw, am na jamono yoo xam ne daal daan nañ ko gis mu daan bàyyi ko Touba Belel di ñëw ci liggéey bi foofu.
Waaw, boobu ma nga Tanzil.
Moom nekk Waaw, ma ngoog.
Waaw.
Di ko ziar bu baax a baax, ñu ngi ko doon xaar, mi ngi Touba Njaareem sax, sëñ Saliou ko fa sancaloon ba tey.
Wallaay.
Waaye tamit di xaar sëñ Cheikh Khadim. Waaw, bismillah, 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 bismillah. Dafa mel ne dafa nekkoon ci, dafa mel ne sax am na kilifa gu duggoon, ndax Serigne Talla Fall itam moom sëñ Cheikh Khadim, moom itam ñu ngi koy xaar, moom jaar na ci loxol sëñ Saliou. Waaye Serigne Bassirou Fall moom sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, moom tamit jaar na ci loxol Serigne Saliou. Mel na ne njabootu Cheikh Ibra waa ko sëñ Amdi Khady Fall it bëri na ci ñoo xamante ne bii defe naa ne mën nañu wax sax ay lu mel ne daara yoo xamante ne bii du sax côté Xelkom, waaye lu mel ne ay Ndoka, ay Lagan, njàpp naan ak Ngéejaan sax laa jubloo wax. Waaw, yu ci bëri daa jaar nañ fa. Di ci ziar baax bàyyi Laat Fall moom sëñ Amdi Khady, moom tam di suñu wëlëre bu baax a baax. Su fekkee rek xam naa kilifa yooyu ñuy wax, su fekkee ñi ngi ci ligne bi ñu bàyyi leen. Bismillah, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Kooku du Cheikh Mor Talla Fall la.
Sëñ Maama Ndaw, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax Fall.
Ñoo ngi leen di ziar tey rafetlu bu baax a baax jotaay bi.
Jërëjëf.
Tey ziare sëñ Aliou Badara Ndim moom.
Waaw wallaay Fall.
Di ziare mbokki talibe yooyu nga dalal foofu.
Ndeysaan.
Invité bi.
Jërëjëf Fall.
Mawdu bi am na solo lool, muy thème bi nga xamante si ni def nga ko tey. Entre Serigne Salif Mbacké ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Ndeysaan ci.
Waaye dafa nekk mbir moo xamante si ni day mel ni Alquran naan: law kaana al bahru midaadan li kalimaati rabbi la nafida al bahru qabla an tanfada kalimaatu rabbi. Maanaam li mu doon wax Seydina Muhammad rek, maanaam bu fekkoon te si ni daay yi, géej yi dañ leen a jël def leen ay daay ñuy bind xikmam Yàlla bi ak xam-xamam bi, day mel ni géej yëpp dana jeex te xam-xamu Yàlla bi di jeex. Sëriñ Saliou it noonu la demee.
Ndeysaan.
Waaye ñu ni dañ ci participer ci Kem suñu kattan rek, li nga xamante si ni xëy na li ñuy néew néewi at ak it li nga xamante si ni ci ak mujjam leen ñëw, lu mu gàtt gàtt rek def nañ ci moom 13 at. Te Yàlla def na jataayoon nañ ak moom, mu wax ñu dégg, mu jëfit ñu gis. Waaye képp koo xamante si ni yaroo nga kër Serigne Saliou te maam Cheikh Ibra di sa maam, mën ngaa seere lii may wax nii, nga xamante si ni mboolem ña fay teew ci xale gan du leen yemale ñi nga xamante si ni ay sëti Cheikh Ibra Fall Lamp lañ.
Wallaay ndeysaan.
Loolu képp ku Serigne Saliou yar rek da nga def xale gan, ràññee nga ni mu ràññetle woon njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Waaye loolu li ko waral mooy matu jikko gi nga xamante ni dafa am entre parenthèse may def sax boo xamante si ni day da ngay damay damaa bëgg a leeral tarbiya gi nga xamante si ni moom lay def, nga xamante ni doonut lum làmbatu, sëriñ bi da koo rafatale ci asalih allati yukammilul amal goo nga xamante si ni léegi moom moo war a ñëw ngir mottale mission Sëriñ Tuubaa. Da koo teg ci alquranul karim, ndax sayidatuna Aïsatu bi ñu ko laajee jikko yonante bi dane kaana xuluquhul quran. Sëriñ Saliou lépp lu mu def rek làmbatu ko, da koo teg ci sariya ak ci xaqiqa, ci njàngale mu leer la ko teg, lépp ñu ngi ko sukkandikoo ci alquran ak xadis. Xam nga damay faral di dégg lu bare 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 ci ñenn ñuy nettali. Xam nga Sëriñ Saliou jamono jii dafa doon loo xamante ni dafa mel lu xew la nii, nga xamante ni ku jug nii rek day mel ni ci moom ngay jaaree nii ngir di ko tuddoo. Am na ñoo xam da ngay dégg ñu ne Sëriñ Saliou nee na sax te wallaay nag mosuñoo bokk benn jataay. Maanaam yëpp daa bari lool léegi. Su ko defee ndaw yi jug it bëgg a dem dafa bari, te it ñëpp Sëriñ Saliou lan def roy waay, moo tax it lu mel nii da ciy baax. Sëriñ Saliou ak taalibe ci la jaar ba am lim am ci Sëriñ Tuubaa, te taalibe ku ko jàngalee mooy Maam Cheikh Ibra Fall.
Jërëjëf Fall.
Loolu it li ma ci leeral ci li nga xamante ni dund naa ko, li muy néew néew ci keppaaram, nga xamante ni li may wax Serigne Khadim Fall sama mag la, ñun ñaar lan joxandoo Serigne Saliou. Am na ci loo xamante ni du ma bàyyi ma di ko wax. Teewe naa jataay boo xamante ni ñëw na ci maanaam Jannatul Mahwa. Boobu sax concerné wut li may bëgg wax, ndax boobu dafa tàbbi ci li ma doon leeral ci ak tërbiya, muy wax fi janaaka liman ittabaaka minal muminina, ci laa doon maam oyofam ak tërbiya. Waaye li may bëgg a leeral ni kër Serigne Saliou la woon, man ak moom ñoo ko teewee, nga xamante ni daa am ngoon goo xamante ni sëñ bi dafa daq mboolem li nga xamante ni maa ngi tuub ci kàddu gi sax, ñu ngi ci biir kees gi, xaal yooyu mu daan nekk, nga xam ne bu ci masaana toll lu ci ëpp rek maanaam day bëgg nit ñi bàyyi ko boppam mu wéet. Maa ngi fàttali ko jataay boo xamante si ni bi mu maanaam bittee loxo yi noonu muy def, fekk mi ngi ci kurus gi, daan na ñëpp génn biir kees gi. Ban jugee di bëgg a dem, man ak suñu Xaadim moomu, maanaam sëñ bi dañoo fottosu, maanaam junj ñu xamal ne yéen bokku leen ci da ngeen toog.
Ndeysaan. Ah, ndeysaan. Jërëjëf sëñ Mor Talla Fall, nga xam ne xam naa ndeysaan lu yow lu fees rek tuuru. Moom doomi sëñ Cheikh Khadim Fall la. Sëñ Cheikh Khadim moom sëriñ Khadim moom sëñ Mor Talla Fall. Sëñ Cheikh Khadim nag defe naa waa Ndakaaru xam nañ ko bu baax, borom premier mai, moom itam di liggéey liggéey bu am solo fii. Sëñ Mor Talla Fall mi doomam la ak sëñ Khadim Fall. Ñu ngi ñaan sa borom yàgg leen baax, moom itam sëñ Cheikh Khadim di leen a jëloon teg leen ci loxol Sëriñ Saliou Mbacké. Ba tey jii itam foo ko fekk xam-xam rek ko ñor. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal bu baax. Bu fekkee ne Serigne Souhaïbou Fall Baye Fall moom sëñ Mor Aminta mi ngi ci ligne bi, ñu bàyyi ko mu dugg ak Serigne Bassirou Fall mu sëñ Cheikh Fall Khady Gueye. Xam naa sax li jot di des ci waxtu yi mel na ni bëreetul, dafa mel na sax ñu ngi ci cat li. Ñu ngi jégalu bu baax. Xam naa sëñ Bassirou Fall amoon na yéene tàbbi ci jotaay bi, moom sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, moom itam ci loxol sëñ Saliou la jaar. Waaye sëñ Souhaïbou Fall Baye Fall itam moom ba tey ñu ngi Touba Njaareem, moom xam nga ko bu baax. Waaw, moom di ko siyaar bu baax a baax, moom itam amoon na yéene dugg si moom sëñ Modou Aminta. Waaye di siyaar bu baax a baax mboolem njaboot sëñ Modou Aminta, sëñ Moustapha Fall Mbar, ñoom ñëpp nga xam ne Sëriñ Modou Aminta yónnee na leen ba tàyyi ci Sëriñ Saliou. Am na ak sëñ Fallou. Di ziar bu baax, maa ngi wax fàttali rek lu gàtt sëñ Abdou Guèye Mourid Sadikh, di ko ñaanal sama borom yàggal ko. Doomi sëñ Moussa Alima Guèye. Keroog dama ko nuyu, sëñ Moustapha Mbar na ma waxtu kii kat, jëmm ji kat, boo gisee sunu kóllëre yàgg, sëñ Saliou moo ñu ko santoon ci kanam sëñ Modou Aminta ngi toog. Nee na waxtu suba lañ ñëw, lañ toog ci kanamu sëñ Modou Aminta, mu nañu na ngeen fasante kóllëre ak sëñ Abdou Guèye mi, ndax kat ñii ngeen dajeeg moom fii Seen ñaari kilifa yee daje nañ ko ci sëñ Touba ci njaareem, muy sëñ Moussa Alima ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Abdou Gueye Mourid Sadikh, noo ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar sëñ Moustapha Mbar ci kóllëre gi nga xam ne sama borom doxale na ko seen diggante, te lépp jëmmi Serigne Saliou sasoon leen ko ci kanamu sëñ Modou Binta suba teel. Sëñ Moustapha Mbar ma ko nettali, mooy mbind moom mu sëñ Moussa Alima sëñ Touba joxoon ko ko, na ko na nga ko sotti bu ko xool. Mu sotti ko ba pare ñëw di ko indil, fekk fa maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ko sëñ Touba ne ko ndax ne ma la ko sant def nga ko? Cheikh Fall na bëreet na ko yaa muus nos di sotte mbind te gisoo ko. Ndekete Cheikh Ibra kenn mënut am ci sëñ Touba lu mu xamul. Noo ngi leen di ziar bu baax a baax te di leen jaajëfal bu baax a baax. Bisimilah sëñ Alioune Badara, daa mel ne ñu ngi ci cat li nag.
Ñu ngi si cat li bu baax kañ moom kañ xanaa sëñ Assane may mbokk yi tuuti rek ñu tàggoo. Te xam ne jotaay bi moo ni toll. Te ki ñuy waxtaanee jëmm ju tedd ji nga xam ne si lañ doon barkeelu. Moom moo ni toll di Cheikh Salih Mbacké. Yàlla na sunu borom di dolli ngërëmam ci moom, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax nag liñ si wax rek si moom noonu rek la demee. Te sànq ngeen wax lu am solo. Mooy boobaak léegi noo ngi wax te kenn mënu kaa jeexal. Ci dund goo xamante ni lépp a barkeel. Sànq sëñ Lamine wax lu am solo ni njëlbeen bi Cheikhul Khadim la. Mujjanteelam maam Cheikh Ibrahima Fall la. Te loolu nag ba tey si li ma doon wax sànq rek, nuróole gi yu bare si maam Cheikh Ibrahima Fall. Bokk na si dëddu àdduna gi. Ndax xoolal mag maam Cheikh Ibrahima Fall, ku si nekk sag jamono da nga ko jekku woon ci lu mu mën di doon si bépp boor, waaye da nga kaa wan ginnaaw. Xam nga ne loolu dëddu àdduna. Waaye maanaam ni leen gone yi jubloo. Ndax li ñuy wax naan Serigne Saliou gone yi dañ daan foo di langaamu si kawam. Noonu it maam Cheikh Ibrahima Fall gone yi dañ kaa def, ndax am na mag ñu bëri ñu ko daan nettali naan ba ñu nekkee gone si wetam daan nañ foo di langaamu si mbaggam ak yu ni demee. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Saliou soo ko doon lim si yu bare ci tab gi, tabe gi, ndax Cheikh Ibrahima moom tabe moom fi mu yem mooy tabe ba joxe sa doom. Xam ngeen ni tab fa la mën a yem. Serigne Saliou moom yaakaar naa ni ñun ñii nga xamante ni sax xëy na daanu na ko woon jege lu bari. Bis yiñ ko gis rek maanaam gis nañ tab gi si moom. Buy joxe day sëq, maanaam du compter. Nga xamante ni it dundam gépp daf kaa jox Serigne Touba Khadim Rasoul. Maam Cheikh Ibrahima Fall gis ngeen dundam gépp da ko jox Serigne Touba Khadim Rasoul. Kon daan Serigne Saliou Mbacké mu ngi noonu. Te it ay jotaay jotaay lay doon. Waaye sant nañ leen bu baax a baax seen teewaay ak xam-xam bu rafet bu ku leen gis, maanaam gis waxu leen sax, maanaam mu gis seen jëm rek xam nañ Serigne Saliou Mbacké ngeen jógee. Jaar ngeen fa, ñu ngi leen di sant bu baax. Tey ñaan ngeen ñaanal ñu bu wër a wër nag. Sëñ bi ñu ngi sàkku ñaan bu baax a baax di leen sant. Xanaa daf may daanelee rek mooy ziar bu baax a baax ku ñuy wax soxna Mbaye Ndiaye ak soxna Ndiaye ak seen waajur bi sant baax fële ca Tëngéej. Serigne Cheikh Ngounde yabal ñu fa. Ñu jaar ci këram gis fa lu yéeme. Maanaam moom it di ku suñu borom mu ne gan ci àdduna gi. Waaye ut kër goo xamante ni mu toll, def ko kër xasida yi ak kër Serigne Touba. Jël li gën a jekk si kër gi jagleel ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Yàlla na leen suñu borom taxaw bu baax a baax. Di la ziyaaraat bu baax sëñ Maam wa axiru daawaana alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf sëñ Alioune Badara. Sëñ Assane, mu tàggoo.
Waaw. Xanaa kay sant Yàlla rek, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, santaat Serigne Saliou. Te xam ne jëmm la joo xam ne it buñ ci doon waxtaan fii ba àddina di tukki du jeex. Waxtaane ko daanaka dollik mar la. Waaye nañu xam ne daal jëmm la joo xam ne liggéeykatub Serigne Touba la woon. Te lam ne woon lu dul lislaam ooma ci yàq, ooma ci defar, loolu daa feeñ ci waxam ba ci feeñ ci mujjug dundam. Ndax koo xam ne dund nga 100 at yu manqué 8 at ba bi ngay wujje sa borom kurus gaa nga téye sa loxo, julli nga fajar waxtu dabaatu la ci yoon yi ba borub julli yóbbaale loo ko Yàlla. Kooku la mu waxante woon ak jaam ñi def na ko. Kon li ñu war mooy ñun ñëpp rek nañu gën a tënku ci ak taalibe te góorgóorlu bu baax, te xam ne moom sëñ Saliou diggam ak Baye Cheikh diggante bu jante xóot la, sëñ Mamoun. Kon li ñuy def mooy xanaa sant sunu waajur sëriñ Alaaji Mbàkke moom sëriñ Sam Ndula. Sëñ Sam it ku ko xam xam ne ab Baye Fall la. Ndax tuddee na doom ba tuddee doom jébbalu, tuddee mu doon turandoo yoonu murit gépp. Loolu sëñ Sam defoon na ko. Kon ñoo ngi ñaanal sunu waajur mi xalifaam ak sunu waajur wu jigéen ak sunuy maam mi ñu bàyyi ca kër ga ak sunuy tànt ak sunuy nijaay. Waaye di siyaar it sëñ Mamour mboolem mbokki waa Géejawaay gépp, dalee ko ci Mañaandooy moom nga xam ne ñooy nekk foofu ci barabam bi ci marché Njaarim, ak ku ñuy wax Touré Koli, ak ku ñuy wax Baye Modou doon atelier bu nekk foofu di tailleur, ak mboolem ñi nga xam ne it Yàlla dogal na. Di siyaar it ku baax ku tedd ñu nga dëkk Ndar, di Moustapha Thioune, dañ ko tuddee maamam. Di siyaar it baayam, ñoo xam ne seen lépp Serigne Saliou la. Waaye moom moomu taalibe Serigne Béthio la, ñu dëkk ca Ndar.
Ñoo ngi leen di siyaare, waaye di siyaare it sunu Cheikh Ousseynou Mbacké ak mboolem mbokki taalibe yëpp. Di ñaan Yàlla it, Yàlla bu mu doon sunu mujjanteelu jotaay.
Ndeysaan, amiin, barke maam Cheikh. Jërëjëf sëñ Assane, sëñ Lamine.
Waaw kay, waaw, moom daal bàyyi Sëriñ Fayum Pikin dafa ànd ak mbooloo mu bari dem siyaari sëñ Saliou. Ba mu àggee boobee yëre xotti yi nga xam ni boobee natt nañ ko muy 10,002 ci ay yëre. Keroog sëñ bi daa daanu jël ni yéen faaw ma teral leen, ndax ku tàmbalee woon ci 12, tey jii ba nu ko nattee muy 10,002, kon liggéey bi mel na ni saa borom nangu na ko.
Tubarkalla.
Bàyyi Sëriñ Fay nee na ñu toog ci néeg bi, Sëriñ Saliou toggal leen bernde yoo xam ne sëñ Atou Diagne la ko toggaloo. Xis buy nee na ban ko toggee indi ko teg ko, booli tegi xéwal gi bari lool. Bàyyi Sëriñ Fall nee na ba nu ko tijjee daa tiit ndax ne xéwal gi mel, ñu ne la jàppale leen ma bu ci loxo dugg. Dem ci sëñ Saliou teg ko ni ko Mbàkke li daa ëpp, jox ko gan ñi nga xam ne ay kilifa lañ te ñun ëllëg nga teral ñu fa nga xam seen ay teraanga ittewoo nañ ko fa. Sëñ Saliou wax ko lu am solo, dañu ko dem leen xewlu foofee kat teraanga ji doyee nañ fa, te képp ku nu sunu borom booleel dana la da nga fa tebbi. Kon nag xanaa dañuy siyaar sunu waajur yéen a bàyyi Thiès rek, bàyyi Cerno Seck ak waa kër ga ñoom ñëpp, temps bi xoj nanu, waaye ñu siyaar bu baax a baax a baax sunu bàjjen ba, bàjjen Asulo, ñu yóbbaale leen ñëpp. Waa Touba nag moom soxna Ndaata Jeng, soxna Yaasin Seck mu sëñ Saliou ñu ngi ñuy déglu ak ñoom sëñ Omar Seck, waa kër Ayda Gay ñoom Yaasin, wax dëgg Yàlla fa tabaarakallaahu, ñoom Awa Saliou, ñoom ñëpp fi mu nekk nii ñu ngi seetaan, ñoom Abdoulaye Dieye dongoy sëñ Saliou, ñoom sëñ Pape Diop ña nekk Thiès, ñoom ñëpp it fa tabaarakallaahu ñu ngi fi. Waaye di siyaar baax sëñ Saliou mais nag ñu àndal moom it ak murit yëpp rek. Amoon nañu nag yéene sant ñëpp, siyaar ñëpp, waaye ginnaaw waaw kay yéen it ñu leen di sant leen siyaar ci dalal bi fa tabaarakallaahu. Ñun moom sëñ Saliou rek la ñu am ak Cheikh Ibrahima Fall, ndax ñun ñi ñoo doonoon Baye Fall yi xel ko. Kon su ngeen woowee dañ leen di sant leen gërëm, ñaan suñu borom defal ci tawfiq. Waaye soppe yëpp nag ak ñi nga xam ne bëggoon nañ leen a tudd ñëpp ca mënul leen a tudd, kaw ba cat mu Waaw, ñoo ngi leen di siyaar di ñaan suñu borom defal leen tawfiq.
siyaar ñëpp rek. Jërëjëf sëñ Lamine Seck, jërë ngeen jëf. Waa kay.
Sëñ Moustapha Mbacke nekk ci amoo siis.
Waaw, danañ ko siyaar bu baax a baax. Cheikh Moussa, sëñ Assane mi ngi lay siyaar bu baax a baax, di siyaar bu baax soxna Nafi Diagne, doomi Alaaji Basiru Diagne fii ci Ndakaaru, di ko siyaar bu baax, ku bëgg Serigne Saliou la, di ñaan sama borom yàggal ko. Waaye soxna Fama Saliou ci Paris, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax, di ko siyaar bu baax. Tey nag Café Touba bi moom soxna Ndeye Penda Ndiaye, Baye Fallou sëñ Maam Ngunda Fall moom Cheikh Chérif Assane moo ñu ko seggal, waaye di ko ñaanal bu baax sama borom defal ko ndam ak wér ak i rakkam ak i magam yépp nag ak waajuram so Adja Ndikku Ndour foofu ci Fadia, moom tam di ku bëgg Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sama borom defal ko ndam bu baax, di ziar mboolem njaboot gi yëpp, di ziar mboolem mbokk yi ñu ànd doon liggéey bi yëpp nag, Madieng ak Abdallah Baye Fall, di leen jaajëfal bu baax a baax. Sëñ Lamine Ndiaye, sëñ Assane Fall moom jàpp na ci tey bu baax a baax, di ziar Cheikh Mbacke Samb, waaye Fenda Kambaye sunu Baye Fall bi, di ko jaajëfal bu baax, di ziar sëriñ Aline Thioune, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, sëriñ Khadim Ndiaye Kayar, sëriñ Jir Abdou Khadir Samb, waaye di jaajëfal bu baax a baax itam sëriñ Ibrahima Gueye ak sëriñ Baydi Thioune, sama nijaay sëriñ Abdourahmane Ndaw, di ko beneen nuyoo ak ziar, di ziar waa Touba gépp te di leen bàyyi xel bu baax a baax nag ci liggéey bi, di ñaan sama borom defal ñu ndam. Sëñ bi xanaa nga defal ñu doon waa kay.
Darajey sëñ Saliou it danaa ci tudd it